Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot.
Tawfekh TV, cabinet Tawfekh TV, du cabinet Tawfekh TV, cabinet Tawfekh.
فاروق بابك يا جواد وطن أفضل يا بديع يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Lislaam. Tey nag ñi am borom xam-xam bu tedd, waaye dëkk fële ca Daaru Salaam. Ku dégg zikar boobu di daw, da nga xam ne ñu ngi war a waxtaanee sunu maam Cheikh Omar Ndaw, nekk góor gu tedd, incha Allah rabbi. Di wax ndaw ku ndaa yëpp nag, fu ñu may mën a dégloo, nañ xam ne sàlleen bi ndékkeegul, di waxtaanee maam Cheikh Omar Ndaw. Tey nag ñu ngi am sunu gan ci téléphone bi, waaye di jaajëfal tam ki nga xamante ne bi moom moo ñu coordonné li nga xamante ni moom mooy jotaay bi, di Cheikh Omar Ndaw, di doom ci xalif bi Serigne Bassirou Ndaw. Yal na sunu borom guddal fanam te wéral ko bi jaahi rasul alayhi salaam. Tey nag dañ waxtaanee maam Omar Ndaw moomu, liggéeyam ak jaar-jaaram, waaye itam dëkk bi nga xamante ne bii moom mooy Daaru Salaam, nan la ñëwee ba nan la ko sancee, danañ ci waxtaan ak moom. Waaye itam danañu waxtaanee xalifaam yi benn par benn, ku ci nekk liggéey bi nga xamante ne bii liggéeyal nga ko ko, incha Allah danañ ci waxtaan ak moom. Di jaajëfal Alaaji Mamadou Daaba moo nekk ci technique bi, waaye ci micro bi Serigne Malick Sall la, comme ni ngeen ko xamee. Ni ñuy njëkk def rek mooy jox sunu gan Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mu nuyoo, daal di présenté wu, ñëw ci waxtaan. Cheikh Tidiane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi ñuy déglu ci Lat FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara.
Nga fee.
Di leen jot di nuyoo xalifa Cheikh Mouhamadoul Bachir Omar Ndaw, yàlla na fi yàgg lool te am jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ak mboolem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu.
Xanaa daaba mën nga ma wàññil son bi ba mu gën a kii waa.
Di nuyu mboolem koo xam ne mu ngi ñuy déglu. Di nuyu sunu xarit yi ak sunu taalib yi, mbokk jullit ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara.
Incha Allah.
Di wax ne bég nañ lool, wax dëgg Yàlla, ci jotaay bi li nga xam ne jotaay bu am solo la, incha Allah. Tey ne ànd see yow, incha Allah.
Alhamdulilah. Tey ba amoon kuy déglu bëggoon a xam ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, tey nga bëggoon ñu présenter sa bopp, loo ñu mën a leeralal pour ñu xam dëgg-dëgg gan gi ñu am tey kan la?
Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye de ab jaamu Yàlla bu xeebu la, nekk ndaw, nekk koo xam ne day yëngutam yëpp ak dalam yëpp gëstu la ak jàng ci dundab Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, ak ab liggéeyam ci diina, ak njàngalem ak yaram ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye it Yàlla dogal na mu nekk sëtu Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Macha Allah.
Ndax kenn ci njabootam ñu koy wax Soxna Xadijatu Ndaw mooy sunu wayjur.
Macha Allah.
Kenn ci muqaddamam yi it di Alaaji Baabu Xawa Njaay, di muqaddamu sëriñ bi, kooku mooy sunu wayjur wu góor.
Macha Allah.
Kooku daal ci gàttal mën nañ lay wax ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Nga gënee àdduna foofu ci Daaru Salaam.
Waaw, fii lañ gënee àdduna, fii ci Daaru Salaam. Fii lañ jàngee, dalay jàng. Fii lañ jàngee alxuraan ba lañu ci Yàlla wasagal. Fii lañ jàng, gëstoo leen ci xam-xam ba la ñuy génn dem Ndakaaru àggalee foofu suñu alawa, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Tey ci présentation, kan mooy sunu maam jooju di Cheikh Omar Ndaw?
Jërëjëf. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, moom mooy ki nga xam ne mu ngi feeñee jamono dëkk bi ñuy wax Ndaama.
Ndaama.
Ndaama mu ngi ci penku Daaru Salaam. Boo ñëwee ba Daaru Salaam, Ndaama mu ngi ci penkoom, mu ngi ci kanamam. Diggante bi yaakaar naa 10 kilomètre rek wala 8 kilomètre du ko weesu. Ndaama googu fi la Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw feeñee jamono. Foofu it fa la jàngee alxuraan, foofu la mbokkale alxuraan, foofu la jàngee lenn ci xam-xam. Waaye pour ma ñëw yow rek ci gane jamono Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, Yàlla daf ci wane kéemaan goo xam ne bëriwut lu mu koy def.
Ndeysaan.
Ndax moom mbaa maamam mi nga xam ne moo jur moo juróom wu góor, Moo jur góor gu ñuy wax Xaali Daawo. Xaali Daawo moomu mooy way juru góoru Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu.
Xaaji Daawo.
Daawo to Xaali Daawo ñu koy wax maam Xaali, waaw. Daawa to moomu danañu wax ne mu nga gàddaayee tund ba ñuy wax Ndugumaan. Foofu la gàddaayee rek di dox, di xenn di fanaan. Di xenn di fanaan ba ni muy yegg si Ndaama. Bi mu faa yegg si itam, booba dëkk ba mësu fa ñëw. Xamul fa ay mbokk, xamul fa kenn. Yàlla dogal na sax booba moom déggul wolof bu baax, séeréer lay làkk.
Ndeysaan.
Bi mu fa ñëwee, Yàlla si kàttanam dogal ne daal foofu moo nekk dëkkuwaayam. Bi mu ñëwee ci dëkk ba, comme mag ñi dañ baaxoon, kenn ci magi dëkk ba ñu koy wax Samba Ndiaye.
Ndeysaan.
Kooku moo ko jël dalal ko. Yóbbu ko këram. Jox ko néeg, dalal ko moom ak doomam ji ndaw ñu koy wax Maam Xaali Daaw. Samba Ndiaye moomu moo yar Maam Xaali. Moo ko jàngal lenn ba mu ser xijj rek. Ndax dañuy wax ne Maam Xaali mi nga xam ne mooy wayjuru Seydi Hadji Omar Ndaw, ku Yàlla mayoon la, Yàlla ubbiwoon na dënn bi lool.
Macha Allah.
Yàlla mayoon na ko xel mu ñaw mu mën a mokkal. Yàlla mayoon na ko xam-xamu zaahir bi mu mën a faj lool. Waaye Yàlla it baaxaloon na ko lool ba mbokk si wàllu Yàlla yi gën a mag.
Macha Allah.
Kon bàyyi Seydi Hadji Omar Ndaw si gàttal, si tënk rek, noonu la ñëwee si nga xam ne mooy Ndaama. Fa la àggalee ndawam. Fa la jàngee alquran, fa la mokkale alquran. Fa la jàngee xam-xam ba bokk ci borom xam-xam yi. Ci la seet nag benn sëriñ daara bu mag bu ñuy wax sëriñ daara Moussa Dramé. Nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy borom daaru Pakacar. Kooku ci la dem mu tafsiral ko alquran ba mu nekk tafsir.
Ah, kon am na alaaxa ak daaru Pakacaar bii.
Ah.
Ma ne kon am nañu alaaxa ak daaru Pakacaar bii.
Waaw, so loolu yàgg na. Loolu yàgg na. Maam Ali Daaw dafa maanaam sëñ daara Moussa Dramé moo ko tafsir alquran. Loolu yàgg na.
Macha Allah.
Kooku nag ma wax la mooy wayjuru Maolana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Boo demee si wayjuru wu jigéen, ñu ngi koy wax Maama Aïssatou Ndiaye. Maama Aïssatou Ndiaye moom wayjuram wu jigéen mu ngi tudd Fatim Sarr. Fatim Sarr moom wayjuram wu jigéen mu ngi tudd Koddu Luum. Koddu Luum moomu le moom itam mu nga bàyyeekoo ca tund wala ñuy wax Siin.
Siin.
Ca côté Fatick. Li si gën a yéeme mooy moom itam bi muy ñëw dafa gàddaayee rek wëcc ay mbokkam, waxul leen fu mu jëm, kenn yëgul ko sax, muy yàlla di fanaan moom itam ba si Ndaama. Kon da nga xam ne diggante bi sori na lool, waaye Yàlla xaar na ko, sàmm ko. Te moom itam bi muy ñëw, doomam ju jigéen la àndat. Kon Yàlla am na lu mu bëgg a wane, ndax nee naa la daawa taw mële bi muy bayee ko Ndukumaan, doomam ju góor la àndal rek, muy Maam Xaali Daawa. Waaye Koddu Loom it bi muy ñëw, doomam ju jigéen la àndal rek, muy Fatim Sarr. Bi mu ñëwee moom itam ci dëkk bi, bi mu ñëwee ba Ndaama rek, xel mi Yàlla dogal ci moom ne day toog. Moom itam genn góor gu baax jël ko yóbbu ko këram. Di koy wax Maale Xoja, Maale Xoja Kura Njaay. Maale Xoja Kura Njaay moom moo ko yóbbu këram, jox ko fa néeg mu dëkk fa. Ba doomam ji ma wax la muy Fatim Sarr màgg fa. Maale Xoja Kura hittoo ko ngir def ko soxna. Ndaw si wan ko ne teraanga gi nga ma defal ak ni nga ma dëkkalee sa kër, kii boo ko bëggee dana yomb. Maale Xoja Kura Njaay moomu mu jël soxna soosu ñuy wax Fatim Sarr, xam ca doom ju jigéen ju tudd Mama Aïssatou Ndiaye. Kooku mooy way jur gu jigéen wu Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Moo tax borom daaru daan na wax ne moom cosaanam ci tumaranke la.
Ndeysaan.
Maanaam maamam mi jur yaaya, mi jur baayam, tumaranke la, dëkkul Ndaama. Mais dafa dox ba Yàlla indi ko fa rek. Maamam mi jur yaayam it dëkkul Ndaama, dafa dox ba Yàlla indi ko fa. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw feeñ ak jamaanoom ñaar ñi ñëw ko séq. Lii nag muy am 1901.
1901.
Seydi Hadji Omar Ndaw 1901 la gën a jamaano.
La gën a jamaano.
Ca Ndaama baayam moo ko jàngal alxuraan, ndax baayam borom daara ju mag la woon, muy Maam Ali Daaw. Di jàngal alxuraan, di jàngale xam-xam. Baayam moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. Baayam it moo ko jàngal lenn ci xam-xam. Baayam it moo fàttali woon ci moom ne su ma faatoo, Yàlla mayoon na Maam Xaali lu mat 10 doom. Waaye moom kenn rek la ci mag.
Ndeysaan.
Mu ne su ma faatoo moom mii laa xoolu na ma jiite.
Tey.
Waaw, kon nga xam ne kon moom baayam amoon na yaakaar lool ci moom, yaakaar ju rëy rëy rëy.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moo sabab it bi nga xam ne dund na ak baayam 24. Ci la Yàlla wàccee baayam Maam Ali Daawo, nam ko digle woon rek, magam yépp ñëw fa.
Ñu wéyale kóllëre googu ba Seydi Alaaji Man Ndaw moo jiite way juróom woowu. Kon Seydi Alaaji Man Ndaw daal ci gàttal, ci tënk, ni ma la ko waxee, ndaama gi la juddoo. Way juróom wu góor Maam Xaali Daaw Ndaw la tudd. Way juróom wu jigéen Aysatu Njaay. Way juróom woowu moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko.
Macha Allah.
Moo ko tafsiral alxuraan, te tafsir gi dafa yéeme. Ndax bëriwul lu ñuy nettali wala ñu koy bind ci téere di wax ne diw de bi muy jàng alxuraan nii la ko jàngee, mooy xet na xamee di sàmm, su xëyee day dem yeewi naw yi, di sàmm, di sàmm, di sàmm ba bëccëg mu taxawal nag yi ci benn digg yi. Dégg nga de, jàpp julli, bàyyam it fekk jiite na waa dëkk bi, dox fekk ko ci àll ba. Ñëw moom itam déglu ko bindam subam bi, mu tëri ba pare mu jox ko bindam ngoon, mu continuer di sàmm ba gannaaw tàkkusaan. Mu jiital nag yi ñëw jox si bàyyam, fekkaat ko fa ci àll ba, mu tëri bindam ngoon, yeew nag yi, bàyyam ñëwaat ci kër gi mooy dem jiite gaa yi timis, su paree doo di ko fekkaat ci àll ba, ñu dal di toppatoo nag yi. Moom nii la jàngee alxuraan, nii la ko tafsiree ci àll bi itam la ko bàyyam daan fekk di ko tafsiral, ndax bàyyam mokkaloon alxuraan. Bi doom ji mokkalee alxuraan bi ñuy tafsir ñoom ñaar, wax nañ ne kenn du si yor téere, fu ñu xamoon démb rek fii la ñuy dalee tey, bàyyi ji di wax doom ji naa un ba ni kaamil bi mat. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw nii la jàng alxuraan ci àll, yore xetam topp ay nag di sàmm ba yàlla wasagal ko mokkal alxuraan. Waaye nii lañ ko tafsiree alxuraan it, yore xetam topp ay nag di sàmm ba bëccëg bàyyam fekk ko ci àll ba di ko jox darsu boo xam ne su paree du ko laajaat dara. Te lu mu ko dégg, lu mu dégg góor gi wax it du ko fàtte. Yàlla ubbi dënnam bi comme na mu ko bindee ci téere bu boo demee da nga dégg mu ne moom yàlla moo ko warsagal mu dégg alxuraan.
Alhamdulillah.
Waaw, yàlla moo ko warsagal wa ëhtini fahma qur'aanin wa sunnatihi muhtadiyan waasilan yàlla wa yàlla. Mu ne yàlla nga ma may ba dégg alxuraan, yàlla may na ko mu dégg alxuraan déggin woo xam ne du ma daanke ne loolu. Comme daal lii mooy loo xam ne mën nañ lay wax Seydi Hadji Omar Ndaw ci feeñ ak jamaanam incha allah.
Macha allah, nga baal ma fàttali auditeurs yi déglu ne yéen a ngi ci seen émission pencum lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp midi. 10 heures jot na ba tegal 33 minute. Ñu ngi am sunu gan mooy Cheikh Tidiane Ndiaye, nekk sët ci maam Omar Ndaw bu Daaru Salaam. Yal na sunu borom fayal ñu ko. Waaye itam ñu war a waxtaanee tomb yu am solo. Bu ñu demee ba ca kanam danañ ko bàyyi moom mu soufflé, waaye auditeurs yi mën a dugg incha allah ci 33 910 15 80. Laaj yu ngeen am pour moom incha allah da ngeen ko mën a laaj. Waaye sëriñ bi tam bu ñu ñëwee ci maam Omar Ndaw radiyallahu anhu ba tey, dañuy bëgg a xam, wax nga 1901 la gane àddina, waaye itam ban année la làqu itam incha allah.
waaw, Waaw, jërëjëf. 1901 la gane àdduna. 1977 ci la ko yàlla wàccee fii si Daaru Salaam. Kon boo xool dundam nekk na 77 at.
1977. Wallaay ndeysaan.
Waaye ci biir 77 at yooyu nag, lëmb na lu rëy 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 ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko boromam, ak yar bi nga xam ne doon na ko yar ay taalibeem, ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko, nga xam ne bi mu béyee ko fële nga xam ne mooy Ndaama, nga xam ne wax naa leen ne def na fa 24 at.
Ak ñeent, waaw.
Yoo xam ne génnu dëkk bi. Mook baayam ñoo nekk, baayam di ko jàngal, di ko yar, muy liggéeyal way juróom itam. Loolu ci la nekk ba am 23 at. Bi mu amee 23 at, boobu yàlla boole na ko ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom mën nañuy dégg kàddu seen borom ci xaal bañ koy déggee, wala ñu xam yàlla na muy waxee jaam ci xaal ba muy waxee jaam. Moom mu xam yaqin bu wér ne baayam li ko yàlla wasagaloon war ko dund ci kaw suuf, loolu noppi si na. Dafa xëy rek moom Seydi Hadji Omar Ndaw nuyu way juróom mu góor, ne ko daal dama bëggoon nga digal ma fenn ci réew mi, ma dem fa toog fa, damaa bëgg bind ab kaamil.
Ndeysaan.
Maam xaali itam boobu mooy itam yàlla leeral na xolam ba may na ko tuuti kasu. Laaju ko lu sabab kaamil bi, laaju ko foo bëgg dem, waaye daf ne ko rek na nga dem Balangaar.
Balangaar.
Soo demee Balangaar nga laajte góor gu ñuy wax ala sëñ Babou Adam Ndiaye. Boo demee këram moo moom si kër, mu ne ko si kër sama kër gii si la nekkoon. Man mii maa ko doon jàngal.
Balangaar fan la nekkee?
Balangaar mu ngi ci côté frontière Gambie bi rek.
Ah d'accord, waaw.
Waaw, boo rombee Kaymoor noonu dugg ci biir aw tund la rek. Dégg nga?
Dégg naa ko bu baax, waaw.
Waaw kay, fa la Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw waaj dal di béyee ko Ndaama, di dox ba dëkk bu ñëw ak Kawuur.
Kawur, waaw.
Ba mu demee ba Kawur fa la jëndee ay raamu këyit. Dégg nga, dal di ut xalim ba mañu fa la les ko. Fekk bi muy dem sos ma daaju bëri.
Ndeysaan.
Yóbbuwaale ko. Ba mu demee dal ci góor ga ko bàyyam waxoon. Nekk ci kër gi. Wax ko li ko tax a ñëw, wan ko ni te bàyyam moo ko feebal. Mu def ab diir loo xam ne dañuy wax ne sax matul 20 fan. Moom la fa def, ci la bind ab kaamil.
Macha Allah.
Kaamil boobu xaaj bi, xaaj suuf bi, man mii di wax ak yow, Yàlla wax sëgal na ma, maa ngi ko amee.
Maanaam xaaj téere bi mu bind, kaamil bi mu bindoon.
Kaamil bi la bind ba mu jeex. Te ni mu ko bindee itam comme sàmm nga xam ne mu ngi ko sàmm. Moom wax na góor gi ne ko maanaam góor gi dafa gis ne bi mu nekkee këram. Si daaj ma ne bu xëyee dana dem ci àll ba yettal ko ñetti say ñax. Ñëw sëpp ci kër gi. Góor gi benn bis mu seetlu ko, ñëw wax si daaj ma ndaw ne ko yow de dama gis heure boo xëyee da nga dem ci àll bi yetti ñetti say ñax, te man ñax ni soxlawuma ko, du wutit maa la ko teg. Yow fii sa kër la. Sëriñ bi ne ko man de maa aadoo rek ne kër gu ma nekk ñu de togg ma di xéwaloo. Man itam danaa fexe loo xam ne dinaa ko defal borom kër ga mu do sama ñaq. Maa ngi lay ñaan rek nga nangul ma ko, ma fi tuur sama ñaq. Man itam comme maa ngi fi nekk, man itam di fi xéwloo. Nga xam ne moom mas sa yaafuus fu mas a nekk rek. Ku ñuy naw laay do, ku ñuy weg laay do, waaye ku ñuy sopp laay do. Diir ba mu fa ne nag bu xëyee moom day dem ci àll ba ci genn ronu garab. Dégg nga. Ca lay toog di bindi ba tàkkusaan mu doog a ñëw ci kër gi. Ab diire la ko def kaamil ba mat, mu tàgguwante ak borom kër ga muy sëñ Baaba Aram Njaay. Wan ko ne mu ngay dellu. Bi muy wër na di jaay kaamil si jamono ji boobu Yàlla dogal na te jamono yombee léegi. Melutoon ko. Mu wër dëkk yu bare bare di jaay kaamil bi, waaye gis na ne kaamil bi jarut. Bi mu doxee ba ci wanaar foofu la waxee ne tase na fa góor goo xam ne moo ko jox xel mii ma bëgg lay nettali. Góor gi moo xool kaamil bi, kaamil bi rafet, mbind mi rafet lool.
Ndeysaan.
Kaamil bi boobu comme amul benn defet. Mu ne ko ah sa kaamil bi de wow na, waaye jamono moo jafe, nit ñi amuñ xaalis. Soo bëggee mu gaaw a jar da nga koy xaaj. Da ngay dem nga wutal ñaari ngaru nga xaaj kaw bi def ko muy téere boppam, xaaj suuf bi di téere boppam, boobaa dina neex a jënd. Ndax ku bëgg kaamil te amoo njëg li yëpp mën nga jënd xaaj kaw bi, keneen ki jënd xaaj suuf bi. Si daal man daw jëfandikoo xel moomu. Noonu la ko def. Nee na dafa dox si ay dëkk rek. Yàlla dogal ñaar yëpp jar. Loolu moo waral tey xaaj suuf boobu wër naa wër ba egsi man sama loxo, man mii di waxtaan ak yow.
Ndeysaan.
Mu ngi fii sama néeg. Beneen bi nag Yàlla dogal na ba léegi man mii di wax ak yow xamaguma fu mu ne, ñu bëri xamaguñ fu mu ne.
Macha Allah.
Léegi kaamil boobu bi mu ko jaayee nee na dafa delluwaat ko wóor. Jan dafa càngaayal néew, ndax boobu bàyyam lay pare, ndax bul fàtte ne waxoon naa ne Yàlla xamal na ko ne sa waajur li ma ko wasagaloon ci wàllu dund mu ngay jeex si.
Wallaay ndeysaan.
Mu dem rek jënd dafa càngaay ak lépp luy ànd ak parfum wu néew ak sërica. Daye ko fa da dox ba jóg ndaama. Mu nee na mu toog ci tool yi nga xam ne ñu ngi ci buntu kër gi tiga fay yi. Fa la toog ba timis si maase mu doog a dugg si dëkk bi. Bi mu ñëwee dugg néegam rek. Jël bagage mi denc, génne sërica bi dem jox baayam. Waaye li si gën a yéeme it sëriñ Sylla mooy si daaj ma la bi mu nuyoo baayam.
Sëñ Sall
wax ko ne ñëw naa, baay ji dafa jàmmalante ak moom rek, waaye laajul ko ana téere ba. Laajul ko dara. Moom itam kon nga xam ne mbir mi Yàlla am na lu mu ko si xamal. Nee nañ ay fan yu néew lañ ci teg rek Yàlla dogal baayam ci wàcc liggéey.
Ndeysaan.
Mu jël càngaay googu ndax moom lañ laxasee Maamaali Daawo. Kon moom si daaj ma daan na wax ne keroog ba mu robee baayam ba taxaw ci kaw buntu xawru ba, daf ne sama baay mii tey dee ñu dugal ci biir suuf ab kaamilu alquran la, mokkan alquran. Waaye nag càngaay gii ñu càngee ko mu nekk ak moom ci biir suuf it ab kaamilu alquran la, ndax man mii maa bind alquran jaay ko jëndee ko càngaay gi.
Wallaay ndeysaan.
Man mi ko jiitu ci kanam mbooloo mi it, man mii ab kaamil alquran laa, ndax alquran mu ngi sama dënd bi. Ndax bul fàtte si daaj ma ndax mas naa wax fii gàmmu Daaru Salaam. Mu ne moom am na 50 at. Du gàtt ci alquran, 50 at yoo xam ne mas na gàtt ci alquran.
Allahu akbar.
Mooy waaw taalibe bi la ko doon wax, mu ne am naa 50 at du ma gàtt ci alquran, du ma runge, du ma laaye mboore, du ma sànni jam-jam, sama bët bi du tegee ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moom itam mu ne sama baay de ab kaamil moo fi tëdd, waaye ab kaamil moo ko sàng, waaye ab kaamil it moo ko jiite. Loolu si daay ma naw daan na ko wax ci kanam mbooloo.
Dégg nga, kon nag nii la yëf yi demee. Bi mu gaañoo rek 1924 la. Ci la Seydi Alaaji Mandaw waaj nag, ndax booba gis na loo xam ne nee na bu toogee loolu dana yàq alawam, te booba bëggut xam-xamam yem foofu. Ndax mooy gis na ne ñi daan ñëw ci baayam yëpp ñu ngi bëgg tourner yëf yi, moom ñëw ci moom di ko seet si, comme ni baayam daan liggéey bu koy liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Te boobu waaw, te boobu moo lii hitte mooy na bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam day leer, ñu mën ko jëfandikoo di dundal sariya, di dundal sunna. Ci la waaj rek dem dëkk bu ñuy wax jaamal.
Jaamal, waaw.
Waaw, jaamal si daaji man mu fa dem 1924. Ba mu demee it sa borom jaamal la jaari. Tey ku comme taalib yëpp ñuy def man ko ne ci daara ji la ñëw ngir yokk xam-xamam.
Ndeysaan, macha Allah.
Bu fekk borom jaamal it di wëllu Yàlla bu mag, di ko lewet, di ko xam ne liggéeyal diina moo ko tax a jóg ak tasaare xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Ñu dalal ko, jox ko ruq mu ne fa, waaye Yàlla dogal na moom borom jaamal at rek lañ dund, Yàlla wàccee te gërëm borom jaamal, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu continué la woon ci Alaay Sëñ Aliou Faatu. Wala àggalee yeneen 4 at yi. Kon jaamal 5 at la fa Seydi Hadji Mandaw def, yoo xam ne noor ak nawet, guddeeg bëccëg, nee na day jàng. Moom moo ko wax tey, maa ngi yore benn waxtaanam boo xam ne mu ne bi mu nekkee jaamal, fu nit toll mu ngi dégg kàddoo.
Ndeysaan.
Foo toll rek baatam bi foo mën a ne da nga dégg, ngir futteeku futteeku ngir jàng, bëgg bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy liggéeyal diina.
Kon waxtaanu Maam Omar Ndaw mu ngi disponible, nit mën na ko am.
Ah.
Ma ne kon waxtaanu Maam Omar Ndaw mën nañ ko am, jafewul.
Ah déedéet déedéet, même boo ko duggee si machine yi, boo bësee rek Seydi Hadji Omar Ndaw rek dana la indil ay waxtaanam yu bëree bare bëri.
Incha allah, incha allah. Kon dana war mën di jàll ci rajo bi, incha allah.
Waaw, bëri na lool, bëri na lu ci nekk YouTube lool.
Macha allah, baax na, incha allah. Aha, kon ma fàttali ne ñu ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ñu ngi am Serigne Mouhamed Cheikh Tidiane Ndiaye. 11h lu ko 13 ou 17 minutes la, incha allah. Xam naa nag Alaaji Modou Dabo, auditeur bu ñëw rek ñu jël ko ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Seen Cheikh tamit, boo xoolee itam moom tarixa bi mu nekkoon ci sunu gëstu, tarixatu tijaaniya la. Ana ban càlla la ci jotee ak nu mu amee relation boobu ak tarixatu tijaaniya?
Dëgg la, ah, Seydi Hadji Omar Ndaw Tijaan la. Muqaddamam Tijaan la. Ci xalifaay Cheikh Tidiane ci la bokk. Ni mu jotee tarixa bi nag mooy way juróom wu góor wi ma lay wax ni muy Mame Ali Daawo. Bi nga xamee ne mu ngi gëstu xam-xam, di wër di jàng, nee na bëri na ci kilifa gu muy dem di jàng, nga gis ne Mame Ali Yàlla may na ko xel, may na ko fasaaxa, may na ko xereñ, may na ko taar.
Daa
Yàlla may na ko daraja ju rëy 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 ak fulla.
daa am ku ñëw.
Képp koo xam ne seeti na la rek, da nga naan dugal ko ca.
Cheikh Tidiane Baal mu jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Malick.
Alxaaji Sadio Sow.
Nuyu naa la de, sëñ Malick.
Namu naa la de, mbaa yaa ngi am tawfeex?
Ah waaw, boo ma namoon nga seet si ma, suma sëriñ.
Dinaa la seet si, incha allah.
Ah, ñëwal, ñëwal, ñëwal nga lekk si naajo bi.
Aha, naka Ndofane Foore?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, yaa ngi dégg sunu gan si Ahmed Tidiane Ndiaye.
Waaw, ñoo ngi teewlu waxtaan wi.
Aha, macha allah.
Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, di wax jaamu Yàlla yëpp juma mubarak.
Wallaay ndeysaan, jumaa mubarak.
Waaw, Yàlla nangul ñu suñu àjjuma, jéggal ñu si suñu àjjuma.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Lépp lu ñu si ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla nangoo.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Waaw, bu ko Yàlla nangoo, Yàlla ful ko, Yàlla barkeel
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Di ko ñaanal waa personnel la kër gi yëpp.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Bàyyiwuñ kenn daal.
Amin, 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 amin.
Ziar suma jarbaat bu baax a baax.
Incha allah, moo ne ci technique bi, mu ngi lay dégg.
Waaw, moo nekk ci cabine bi, moo tax yëf yi leer yëpp, moo tax yëf yi tegu ci yoon.
Waaw, moo fa nekk di bës bouton de.
Waaw, démb nag maa ngi lay déglu nag.
Aha.
Waaw, di bég ci yow rek.
Alhamdulilah.
Waaw, bu nga jëlee nuyoo bi daal teg ko ci man.
Aha.
Waaw, booba la daj.
Macha allah, alhamdulilah.
Wallahi, sant Yàlla rek.
Macha allah, so alhamdulilah.
Waaw, man nag comme ci jamono bi la, jamonoy asaka lañ toll.
Azaka, waaw.
Waaw, man dama dégg sëñ Malick, am na yenn borom xam-xam ñuy wax ne par exemple tey boo béyee, maanaam ba nawet, boo béyee ba nawet wàcc. Waaw, nga am lu nga xamante nii ne lu tolloo si juróom, loo xamante nii daal manul la dundal ren ba déwén.
Waaw.
Kooku asaka maanaam wàcc na la côté boobu.
Waaw.
Man daal loolu daal xaw na ma yéem, te man toujours damay gis ñoo xamante nii ne dañuy béy lu nga xamante nii ne du mat ñetti barigo sax wala ñeenti barigo.
Mais dañ siy génne asaka.
Baax na, danaa.
Te ñu wax ni maanaam bu 6 barigo bu ko matee rek, daanaka jarat wàcc asaka wàcc na la. Bu la neexee nga ñàkk a génne asaka te Yàlla topp la si dara.
Incha allah, boo xoolee tey sunu.
Comme ça ni ñuy génne asaka bi nii, maanaam ku nekk maanaam buñ góobee ba pare.
Waaw.
Ku nekk ñu wër maanaam sëppal la jox. Am na ñu wax ne ba tey l'islam nu mu organisé warut a demee noonu.
D'accord.
Dafa war a am ay yoon yu nga xamante ni ne foofu lañ ko war a jaarale, maanaam ñu dajale ko ba lépp doon benn. Waaw, ñu doog a xam seet ñu nga xamante nii ne ñoo yelloo ak
ñoo ko yelloo ñu jox ko. Am na ñoo xam ne dañ koy dajale yóbbu ko ci imam bi.
Voilà.
Léegi loolu boo xoolee tey suñu rubrique Jumaa Mubaarak.
Wala déglu naa ko si.
Mu ngoog ci lañ junj, mais dafa bëri ay pàcc, moo tax ma ragal ne dañ koy utal émission spéciale pencum l'islam. Nga xam ne dañ ciy gën a yaatal, bu ko defee yéen auditeurs yi ngeen mën a dugg, bu ko defee seen question mën a bari. Kon xam naa dama koy annoncé rek, kon ñu waajal ko àjjuma bii di ñëw 10 heures midi. Bu ko defee ñu sàkk ci émission, bu ko defee mu gën a yaatu, ut ci ay invité, même bu ko jaree ñu am ñaari invité.
Incha allah, naa ko bu baax a baax.
Bu ko defee Waaw, incha allah, loolu faw ñu jëlal ko émission pencum l'islam, incha allah.
Incha allah, kon baax na.
Ok, jërëjëf sëñ Sadio.
Jërëjëf, incha allah.
Macha allah, saw alhamdulilah. Ñoo sant ko, gërëm ko. Kooku mu ngi woote fële ca Ndofane Forêt, bokk ci région bu Fatick. Foofu ngeen ñuy déglu ci 96.0. Waaye itam ñu ngi nuyu ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew ci application bi. Waaye itam incha allah bu émission bi jeexee itam da ngeen ko am ci sunu chaîne cabinet Tawfekh TV. Cheikh Ahmed Tidiane, am na foo tolloon le temps que auditeur di ñëwaat, mun nga àggale.
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi nuyu suñu mbokk auditeur boobu ak mboolem ku ñuy déglu rek, incha allah.
Voilà, mu ngi tudd Sadio Sow.
Yaa laaj Seydi El Hadji Mandaw ak tariqa Tijaan.
Waaw.
Ma ne la bàyyam bi muy wër di sàkku xam-xam, bëri na dëkk yum dem. Waaye danañ ko gaaral ab tariqa.
33 910 15 80, 33 910 15 80, ndax bu ñu amee ñetti auditeur dañuy téyegum ligne bi pour gën a concentré wu ci waxtaan wi. Sunu gan lañ bëgg mu soufflé, noppalu tuuti, incha allah. Kon auditeurs yi mën nañ ñëw, bu ko defee suñ tëjee ligne bi ñu mën a continuer. Bu ñu demaatee ba ci kanam ñu mayaat ko mu soufflé, bu ko defee yéen ngeen mën a ñëw 33 910 15 80, incha allah. Aywa, yaa ngi woon ci nu mu jotee ci tarixa Tijaan nga.
Waaw, bi Yàlla dogalee loolu nag ba nga xam ne waajuram moom masul jël seen tarixa bi, masul jël it benn tarixa. Ba Yàlla dogal ci atam yu mucc yi, ci la toog benn bis rek ca Ndaama. Yàlla tàggat góor gu ñuy wax Ahmad Saïd Tall.
Ahmad Saïd Tall.
Ahmad Saïd Tall. Mu nga bàyyeekoo woon Mali.
Mali.
Nga xam ne moom sët la ci Cheikh Omar Fouti, waaye sët ak doomi mbokk la, maanaam magi Cheikh Omar Fouti moo jur maamam. Ahmad Saïd Tall mi Amadou Sayxu Amirul Muminina di xalifa Cheikh Omar. Boobu lañ ko tuddee.
Macha allah.
Amadou Sayxu moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko muqaddamal. Moo ko daan yebal Sénégal itam. Góor gi nag daan na ñëw Sénégal lu bëri. Daan na ñëw Kaolack si suñ maam Abdoulaye Niass, daan na dem Tivaouane suñ maam Alaaji Maalik, ndax boobu ñooy ay maas lañ ci wàllu xat. Góor googu nag la Yàlla tàggat am xat rek, bi mu ñëwee Sénégal ba dem ci kër diine yu mag yooyu, nuyu ji fa, siyaare ji fa. Ba bàyyee ko fa ñëw dëkk bi ñuy wax Njaay Kunda. Njaay Kunda ba mu fa nee itam ba am genn góor ku ko gaaral ne ko am na benn dëkk bu ñëw ak Kaba. Kaba moom itam bëri na ay taalibe, ay say mbokki tukulóor ñoo fa ne. Pour daal nga àgg fa. Bi Yàlla dogalee góor gi ñëw ba Kaba, nekk fa ay fan, laaj ci tund wi daal, kan mooy ki ngeen foog ne moo fi gën a mën alxuraan te jëlagul tarixa. Mbokki tukulóor yi fekk boobu ñu ngi dégg Maam Ali Daawo ci man gi man alxuraan. Ñu ne ko daa am ko ñuy wax Ali Daawo, mu ngi ci dëkk bi ñuy wax Ndaama. Ko daal mën na alxuraan te dégguñ ne jàpp na tarixa.
Macha allah, 33 910 15 80, 33 910 15 80, auditeur bi ñëw rek ñu jël la balaa ndax sunu gan mën a noppaluwaale tuuti, incha allah, balaa ñoo gën a continuer ci waxtaan bi. Aywa, bisimilah waa.
Biñ ñëwee nag ba moom mu ànd ak mbokki tukulóor yi ñu ñëw Ndaama seet si Maam Ali. Biñ ñëwee Maam Ali ganale leen, dalal leen, ñu waxtaan. Maam Ali ne nañ góor gi dafa waxtaan ak moom rek. Maam Ali dal di nangu pour mu jox ko tarixa tijaan. Góor gi dal di ko may tarixa bi, may ko muqaddam, tënk ko itam ne ko may naa la ñaari muqaddam, seetal sa doom yi Koo ko ci may. Li ci gën a yéem nit ñi nag mooy Maam Ali boobu mu ngi nekk ak ay kilifa ci dëkk bi, ay boromi xam-xam, ñi nga xam ne ay morom lañ ci wàllu at. Waaye tukulóor bi, bi mu ko mayee tarixa ba may ko muqaddam, bi mu ko mayee def na ko nag sa ñaari doom yi, seetal sa ñaari doom nga may leen muqaddam. Maam Ali daaw it fekk booba yaakaaram yépp mu ngi ko def Seydi El Hadji Mandaw. Mu jël benn muqaddam ba may ko taawam, ñu koy wax sunu maam Baabu Seen Ndaw. Jël benn bi may ko Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu. Góor googu nag bi mu ñëwee Ndaama, gis na Seydi El Hadji Mandaw ci kër gi.
Daa am ku ñëw.
Waaye booba.
Aywa, non, kenn ñëw la, continuer la.
Waaw kay, gis na ko, mais booba sëriñ bi ndawe na ci wàllu xat. Waaye tukulóor moom bi mu ko gisee, Yàlla xamal ne ko ne maanaam ndaw lee taxaw de, Yàlla def na ci moom dara. Waaye waxul ko dara, dafa ñibbi. Bi mu ñibbi it noonu la jaaree ñibbi aan Mali. Defaat ay xat doog a ñëwaat Sénégal. Bi ñëwaatee Sénégal, ñëwaat Ndaama, laajte ñu ne ko Maam Xaali Daaw de faatu na. Mu laajte doomam, ñu wan ko doomam ya fa ne. Waaye mu laajte Seydi El Hadji Mandaw, ñu ne ko mu ngi ca daara ja di jàng. Jaamal. Góor gi bayee ko Ndaama dem dëkk bu ñuy wax Naawel. Bayee ko Naawel itam ñëwoon dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan, fekk Seydi El Hadji Mandaw mu ngi ànd ak taalibe yi ci jaamal. Moom itam ñëwoon Mbirkilaan. Moo xam ne dafa am ñu doon cand ak yu demee noonu daal. Góor gi nag gis fa Seydi El Hadji Mandaw, xàmme ko. Bi mu ko xàmmee nu yonante moom ne ko yow doomi Ali Daaw nga, mu ne ko waaw. Mu ne ko bu alxame boo demee ñibbi sa daara ja jaamal, na nga wàcc nga ñëw Naawel gii fekk ma fi, dama la soxla. Bu ko defee góor Seydi El Hadji Mandaw ne ko waaw, danaa ñëw di, waaye nag ma may ba bis boo xam ne duñ ko jàng, mooy bisu alxames. Ndax Seydi El Hadji Mandaw bi mu nee si daara ja nanguwut benn bis boo xam ne dañ koy jàng moom mu tardé ko, loolu moom mosu ko nangu.
Macha Allah.
Góor gi nangul ko ko. Ba mu demee ba alxames nag ci la waaj ànd ak benn mbokku taalibeem boo xam ne ñoo newoon ci daara ja. Ñu koy wax sëñ Malick Dieng. Ñu ànd dem seeti tukulóor bi. Ñu àggee nag te ko tukulóor bi bind laatal beneen muqaddam boo xam ne daf ko tënki. Jox ko ko ba pare si ko silsilatu Sofiya. Ne ko man awma doom. Maa ngi si sama 90 at ak lu teg.
Ndeysaan.
Waaye awma guma doom, yaay sama doom, yow laa def ngaay sama doom. Dégg nga? Sëriñ bi ñibbi jaamal. Nekk fa ba njàngam mat, mu waajee fa nag ñibbi dëkk bu ñuy wax Ngambi. Kon Seydi El Hadji Mandaw, bi mu béyee ko Ndaama dem jaamal jàngi, ba jàng ma matee du dafa ñib si aan Ndaama. Dafa dem ñibbi dëkk bu ñuy wax Ngambi. Ngambi nag, Way juróom wi ñuy wax Maam Asu Njaay, baayam maa ko ju këram moo sanc Ngambi.
Ngambi, waaw.
Li tax nag mu jaari fa mooy dëkk bi mu juddoo, baayam nekkoon fi, yaayam nekkoon fi. Bi mu fi béyeekoo di dem di jàngi ca daaray jaamal, booba yaayam faatu na, baayam faatu na. Kon ba mu jàngee ba pare ci kër ni yaayam la dem ñibbi, ñu koy wax Njóogu Baame. Foofu la Seydi El Hadji Mandaw dem ñibbi. Muy dëkk bu ñuy wax Ngambi. Tukulóor bi itam béyeekoon Naawel ñëw dëkk bu ñuy wax Caare. Ngambi ak Caare nag rombul 2 kilomètre. Bi tukulóor bi yëgee ne Seydi El Hadji Mandaw ñib si na, mu ngi Ngambi. Ci la xay ba benn bis moom itam mu fakk boppam, ndax boobu mag ñëw na, mu war aw fasam rek dem Ngambi gis Seydi El Hadji Mandaw, ci la ko dénkaane dénkaane bu réy ba ne ko su ma fi béyeekoo na nga ñëw nga toppatoo ma, defal ma, jox ma sama bopp, ndax yow laa def doom.
Ndeysaan.
Kon góor googu nga xam ne mooy Ahmad Saye Tall, nga xam ne Amadou Sayxu taawu Seexu Mor moom lañ ko tuddee. Kooku moo jox Seydi El Hadji Mandaw. Jaare na ko si waajuram Maam Xaali Daawo. Waaye góor gi nag gisaat na Seydi El Hadji Mandaw feneen, joxaat ko muqaddamu boppam. Lépp si askaaru xaas tariix bi kooku moo ko jox. Muy Ahmad Saye Tall mi nga xam ne Amadou Sayxu lañ ko tuddee. Amadou Sayxu bu Cheikh Umar Fouti, Cheikh Umar jëlee ci Modou Xaali, Modou Xaali jëlee ci Cheikh Tidiane. Kon Tariix bi Seydi El Hadji Mandaw nii la si duggee, incha Allah.
Macha Allah. Nga gis ne donc da koy jël ci lim bu jege. 11 heures nag lu ko tere siiw 5 simili la. Kon yéen auditeurs yi déglu, yëg leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Ñu am sunu gan mooy Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, waaye nekk borom xam-xam, waaye nekk sët ci Seydina Cheikh Omar Ndaw, yal na sunu borom fayal ñu ko, nekk fële ca Daaru Salaam. Ñuy waxtaanee dund ak jaar-jaaru góor gu tedd googu. Li ngeen fi jot a dégg nag, xam ngeen ne góor googu ku sunu borom may la, waaye xam ngeen ne itam ku sunu borom jaral la ba tax yu mel noonu mu am ko. Waaye tey bu ñu xoolee itam mu taxawal Daaru Salaam googu moom moo ko sanc wala nan la Daaru Salaam boobu tàbbee ci ay yoxoom? Buñ paree itam danañ bëgg xam ay réalisation am. Buñ paree nag door a ñëw ci xalifaam yi, Nan lañu toppalante ak ku ci nekk li nga xamante ni bii liggéey nga ko ci sa ay ñu faram fàcce ko incha allah rabbi.
Waaw kay, jërëjëf. Li njëkk Daaru Salaam sax, Yàlla warsagal na ko dëkk bu ñuy wax Madinatu Munawwar.
Madinatul Munawwar fu mu nekkee?
Gën koy xamee ci Madina Ndawen.
Madina Ndawen, waaw.
Kon ba mu béyee koo njàng rek dafa ñib si dëkk bi ñuy wax Ngambi. Def na fa 5 at. Yore daaray boppam di jàngale, yore jàkkay boppam. Moo jullit ñi muy jàngal ñu say jaamu Yàlla. Foofu nekk na fa 5 at muy Ngambi. Ba mu béyee ko Ngambi nag.
33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen duggee ci jotaay bi.
Dégg nga?
Waaw, maa ngi dégg bu baax, waaw.
Bi mu béyee ko Ngambi nag ci la sanc dëkk bi nga xam ne moom la njëkk ci sanc si kaw suuf, muy Madinatul Munawwar la ko tuddee woon. Ñu gën koy xam si Madina Ndawen. Mu nga fële ca côté Ndofane. Dëkk boobu mu ngi ko sanc 1934.
1934.
1934 la sanc dëkk ba. Nekk fa moom ak ay taalibeem di liggéeyal Yàlla. Ba 1946. 1946 téere bu siiw bii nga xam ne mooy Yawaaqitul Faraayidi. Nga xam ne Asmaul Husna 90 tur ak juróom-ñeent moom la si dëxëñ tagg si Yàlla. 1946 boobu la ko bindi. Bi mu ko bindee ba mu mat, ba nawet boobu wàcc, ci la ñëw gor dëkk bii di Daaru Salaam. Kon Daaru Salaam gii ngay laaj ci ñu ngi ko gor 1946.
1946.
Biñ ko goree ba ku fi romb xam ne lii ab dëkk buñ gor la. La ko bàyyi noonu ba ci déwén sa. Muy 1947 ci la fi doog a dëkk nag, def fi ay tabax, xaaj këram, genn wàll gi mu indi ko fii, geneen wàll gi mu bàyyi ko Madina gële nga xam ne mooy Madina Ndawen. Ba 1948 ci la jël këram yëpp indi ko Daaru Salaam. Ñu dëkk fi nekk fi. Kon Daaru Salaam gii 1946 lañ ko gor. Waaye 1947 la fi dëkk. 1948 la fi indi njabootam yëpp. Fi la njëkk gàmmoo Daaru Salaam gii. Ñu ngi fi njëkk gàmmoo 1948. Lu ko jiitu nag ca Ngambi ba mu béyee ko njàng rek 1930 jëm 31 ci la commencé di gàmmo foofu ca Ngambi. Kon dañ lay wax ne 5 at yi mu ne Ngambi yëpp at mu jot dafa daan gàmmu ànd ak ay taalibeem. Waaye 12 at yi nga xam ne nekk na ko Madinatul Munawwar googu te Medina Ndawen, at mu jotaan dafa daan gàmmu. Waaye Daaru Salaam gii tey nga may laaj mu ngi fi njëkk gàmmoo 1948.
1948.
Ca déwén ca 1949 ci la dem xaji Màkk. Mooy moom Mawlana Cheikh Sidi Hadji Mandaw radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Bi mu ñibbisee nag continué liggéey bi ba 1958 ci la ko Yàlla may mu rëdd juma.
Aywa, kooku coupé na, mën na defaat 33 910 15 80, mën na defaat 33 910 15 80 incha allah. Boo ko defaatee rek incha allah da nga ñu mën a jot. Aywa, bisimilah.
Ba 1958 ci la rëdd jumaam ji. Fii ci Daaru Salaam. Ñu tabax ko ci 2 at mu mat, ñu jox ko caabi yi mu tëj ko 2 at. Doog di ko ubbi. Kon mu ngi ko ubbi 1962. Ba 1977 Yàlla wàccee ko. Kon loolu mooy dundam moom Mawlana Cheikh Sidi Hadji Mandaw radiyallahu anhu.
Macha allah, kon noonu am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci xalif wala ñu ñëw kon ci réalisation moom ci Daaru Salaam, yan bërëb la fa def? Ndax ko wax sëriñ wax doomu soxna, li muy xalaat mooy jàngukaay ak jaamukaay Yàlla, yooyu itam priorité lay doon ci moom. Loolu ciy dikkalee bu ñu paree nag ñu door a ñëw ci xalifaam bu ci nekk ak li nga xamante ni moom nga ci def.
Dëgg la, mooy li ma la wax rek, mooy juma. Fu mu mas a ne foo fépp dëkk yi ma la wax nii yëpp, fu mu si mas a dem rek, li muy ba mu paree njàng rek, bi ñu seen Ngambi, li mu njëkk taxawal mooy daara.
Aywa, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah.
Daara la njëkk a taxawal di jàngale foofu. Ba ni ko Yàlla di may jàkk it moo doog am jàkk. Ba mu fa bayee ko itam, ñëw Medina Ndawen muy dëkk ak boppam, daara la njëkk a samp. Ba dëkk ba nekk dëkk, mu doog di tabax jàkk. Medina googu itam dem na ba 1970. Mu dem rëdd fa juma, tabax ko ci at mu mat ci at, mu daloo ko 1971.
1971.
71 foofu it am na fa juma muy Medina Ndawen. Comme ni ma la ko waxee, Daaru Salaam gi moom réalisation yëpp jàkk la ak juma. Jàkk ak juma ak daara, loolu rek mooy réalisation. Fu mas a jaar rek ba mu génnee kër baayam, fu mas a dem, moo xam Jaamal la, moo xam Ngambi la, moo xam Medina Ndawen la, moo xam fi Daaru Salaam la. La nga fay fekk mooy daara joo xam ne Seydi Hadji Mandaw moo ko taxawal.
Tànn na ay borom xam-xam ñu ne fa di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Wala nga gis jàkk joo xam ne moo ko taxawal. Jullit ñi di ci jaamoo yàlla. Wala gis jumaa yoo xam ne moo ko tabax. Jullit ñi di ci jaamoo yàlla. Loolu rek moo doon dundam. Daan na wax ne moom dundam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye dundam lépp sariya la, waaye dundam lépp sunna la. Waaye lu dul yonent bi du alquran, du sunna. Moom loolu dugul ci yoonam, dugul ci loxoom. Kon moom réalisation bi yëpp alquran la, jàkka la, jumaa la, ab daara la, yar la, tarbiya la.
Aywa, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di woote ci jotaay bi incha allah. Bisimilah waa.
Fu Cheikh Seydi Hadji Mandaw mas a nekk rek, yàlla tàggat na xol yi, tàggat jëmm yi, ñu doog seeti ko, bëgg ko topp te yàlla rek a tax.
Macha allah.
Ndax Seydi Hadji Mandaw bokk na si li ko yàlla defal mooy ba mu nekk si daara ji jaamal di jàng. Foofu lañ ko nit ñi njëkk a toppee. Mu nekk seen sëriñ. Yaral leen seen roow yi. Xamal leen seen bopp ndax ñu xam seen borom. Bi muy nekk foofu, taalibeem bi gën a siiw ci taalibeem Njëkk ci moom.
Yokkal ma micro bi daa feebar.
Ñu koy wax alay sëriñ Wuli Touré ca Medina Salaam ca Daaru Ridwaan. Kooku mu nga toppee si Hadji Mandaw ca daara ji, si daara jaamal ja. Ca la ko toppee jox ko boppam. Ku ñuy wax sëñ Omar Dramé ca Taïba Dramé. Kooku ca daara ja la toppee si Hadji Mandaw jox ko boppam. Dégg nga, kon moom bi muy ne si daara sax, jikkoom doy na jullit ñi, doy na nit ñi bañ topp ko. Ngir xam-xam bi bëri bi nekk si moom, waaye xam-xam bi la dimbale xam-xam bi dëgg mooy jëfandikoo gi mu koy jëfandikoo. Ak laabiir gi nekk si moom ak adab yi nga xam ne yàlla jox na ko ko.
Macha allah.
Teggin yi mu làmboo moo tax ñëpp bëggoon nañu jëflante ak moom. Te képp ku mas a jëflante ak moom rek jox na la loo xam ne yow xam nga ne la nga fa andi lam la jox moo ko gën.
Macha allah, macha allah.
Kon kii mooy Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw radiyallahu taala.
Macha allah. Léegi nag kon ñu ñëw ci ay xalifa, moom ñaata xalifa ñoo ko wutoogum ci liggéey bi?
Waaw, Cheikh Seydi Hadji Mandaw bi ko yàlla liggéeyloo ba wàccee ko 1977. Ci njëkk nekk xalifa mooy Alaaji Muntaxa Ndaw.
Alaaji Muntaxa Ndaw.
Alaaji Muntaxa Ndaw. Nga xam ne turam dootul fayati.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nga xam ne karaama gu rëy gële. Nga xam ne Sénégal ak bitim réew ak Gambie fépp xam nañ ko, muy oto bële mu jaaraloon ca géej ga. Kooku moo njëkk nekk xalifam.
Macha allah.
Alaaji Muntaxa Ndaw nag mu ngi feeñee jamono Madina Ndayeen gii ma lay wax.
Medina
Seydi Hadji Mandaw foofu la njëkk a sanc. Waaw, sëñ Muntaxa foofu la feeñee jamono. Ba 1977 ci la nekk xalifa Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw. Boobu amagul 40 ans.
Boobu amagul 40 ans ndeysaan.
Déedéet, boobu amagul ko. Ay 37 ans yooyu ci la toll.
Macha allah.
Waaye booba fu góor yàlla yi di àgg, àgg na fa. Loo xam ne doomi soxna dana ko xamit xam na ko.
Wallaay ndeysaan.
Jikko yi gën a rafet moom la làmboo. Moom ñëpp dañuy wax. Ne nañ yàlla defal na ko tawfiq ba moom xamul jikkoy gune ak jikkoy mag. Demul ba nekk mag doo ko xam yenn yum rus wala yenn yum jomb.
Wallaay ndeysaan.
Lépp loo xam ne boo nekkee mag jomb nga koy def, wala nga jomb koy wax, wala nga rus koy wax, wala nga rus koy def, moom ba muy nekk ndaw la ko jomb wax, si la ko jomb def. Kon moom jikko yi gën a rafet moom la làmboo woon moom Seydi Muntaxa.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku nag liggéeyal na bàyyam liggéeyal bu rëy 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 rëy. Ndax bi yàlla wàccee Seydi Hadji Mandaw radiyallaahu anhu ak dayoo bi Seydi Hadji Mandaw amee woon ak ponkal yi ko toppoon. Maanaam il faut que itam nag kii nekk xalifaam day doon ku ko mat sëkk nag. Waaye yàlla defoon ci moom mu mat ko sëkk ba li ko bàyyam daye woon daf ko yokk. Moom daan na wax ci waxtaanam ne na muy jox nit ñi misaal, mu ne sama baay bu fekkee dafa ma baye woon puso bu ndaw bi ñuy mooy puso yu ndaw yi rek ci misaal. Mu ne léegi yëf yi yokk naa ko ba nef ko puso saako.
Wallaay ndeysaan.
Moom daan na misaalee noonu mbiram boppam, nga xam ne ku liggéeyal baayam la. Nekkoon na koo xam ne itam ku jeexoon tàkk ci boromam la. Doon na koo xam ne itam demoon na ba mujj jamonoom. Boromam rek moo ko doon wéttalee. Nit mën naay toog njabootam sax nga doo kenn ci doomam yi, mën nga toog weer doo ko gis.
Ndeysaan.
Mën nga toog ñaari weer doo ko gis, ndax booba yëgatu dara ci àddina, boromam rek la bëgg. Xaal googu nag moo ko yóbbu ci karaama gu rëy googu nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Muy oto boobu nga xam ne moom la dawal ci ndox mi.
Waaw.
Muy mbir mu mag a mag a mag mu am 1993.
Ndeysaan.
Nga xam ne bi mu ko defee, soo ñëwee fekk mu toog sax da ngay xam ne Xaal bi moo ñëw rek. Waaye moom li muy tiitaroo dëgg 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 mooy sopp gi mu sopp Yàlla subhaanahu wa taala.
Wallaay ndeysaan.
Ak bëgg gi mu bëgg Yàlla, jeex gi mu jeex tàkk ci boromam subhaanahu wa taala. Ak yëg gi mu yëg ne boromam rek moo nekk, waaye moom sax nekkul.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan cey.
Loolu mooy li ko daan dégloo. Waaye nag li mu def dafa rëy rëy goo xam ne képp koo xam ne ni ab jullit nga, loolu boo ko déggee dina la yéem lool. Moo taxoon aduna yëpp dañ bàbboon ñëw di seet si jëmm jooju ngir bëgg koo gis. Kon Seydi Mountakha moomu daal mooy ki nga xam ne moo njëkk nekk xalifaam.
Macha Allah.
Liggéeyal ko liggéey bu rëy. Mbaar mii nga xam ne moom lañ daan gàmmoo mooy ki ko njëkk yokk, changé ko, defar ko ba mu dëppoo ak jamaano. Jumaa ji itam mu song ko, defar ko ba mu dëppoo ak jamaano. Ak yeneen yeneen nga xam ne moom la Yàlla wasagaloon mu war koy liggéeyal baayam ba 1900 ba 2004. 2004 la ko Yàlla wàccee.
2004.
Waaw, bi ko Yàlla wàccee nag la indi suñu xalifa bi muy Cheikh Mouhamadoul Bachir, Yàlla na fi yàgg lool.
Amiin yaa rabbi. Maanaam 1977 ba 2004.
Ba 2004 ci la Seydi Mountakha nekk xalifa Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw radiyallahu anhu.
la nekk Macha Allah. Ah, kon ñëw nga ci ay liggéeyam ci gën a yeesalaat mbaar mi, waaye ñàkkut tam gën a yeesalaat jumaa ji ak yeneen i naal yoo xam ne it
yoo xam ne it naaloon na ko. Li ci am na it li ci gën a fës mooy sanc na dëkk fële ci Gàmbi. Boo demee Gàmbi am na fa dëkk bu mag bu ñuy wax Daaru Rahman.
Daaru Rahman.
Nga xam ne am na bis yu mag yu fay am, ñu ngi ko jubli si sax, nga xam ne doomam Alaaji Mouhamadou Sadex am na bis bu mag bu mu fay def, muy gàmm gu mag a mag ak doomam Alaaji Mouhamadul Muxtaar. Moom itam mu fay def bis bu mag ak seeni rakk, nga xam ne ñaari bis yooyu bokk na ci ñaari bis yi gën a mag ci kër Seydi Hadji Mandaw.
Te boo xoolee tam turu dëkk yi, dëkk bi nga wax sànq mooy Daaru Salaam. D'abord na njëkk ci Daaru Salaam.
Waaw, Daaru Rahman bu Seydi Mountakha.
Waaw, léegi Daaru Salaam buñ koy firi ci wolof mooy dëkkub jàmm.
Waaw.
Daaru Salaam. Ñu ñëwaat ci Daaru Rahman, buñ koy firi ci wolof mooy dëkkub yërmande.
Waaw, muy noonu.
Kon muy tur yoo xam ne rek buñ ko teqantelee rek lu am solo la loo xamante ne bii suñ ci bàyyi xel incha Allah Yàlla mën nañ cee defal jàmm ci mag ñi li nga xamante ne bii ñu ngi ciy liggéey ba seen, ndax tur yi du doon jékki-jékki ubbi benn bërëb rek ne tuddee naa ko nangam, mais tur yi Yàlla moo leen di wan ay yoon ba ñu mën a xam tur bii lañ koy defal tur baa.
Waaw, ndax li ngay wax fu ma dëggal ko rek mooy Seydi Hadji Mandaw bi mu sañcee Marina gëlee ne tuddee naa ko Madinatu Munawwar. Daf ca teg ne xéeféer du fi dëkk.
Dafay teg ne yéefar du fi dëkk.
Mu ne dëkk bi xéeféer du fi dëkk.
Macha Allah.
Loolu nag jaaxaloon nit ñi ba Yàlla dogal ci at yi weesu rek. Am ku fa ñëw di ut njaatige pour ku ko jàpp surga nawet bi pour mu bayal la. Yàlla dogal kooku nekk koo xam ne du ab julit, ab xéeféer la.
Ndeysaan.
Te Seydi Hadji Mandaw woo xam du tuxu. Kooku am ku ko jàpp ba si digg nawet bi ci la ñuy doog a xam ne kii du julit. Léegi nag ñuy xalaat waxi Seydi Hadji Mandaw ja, waaye kooku avant nawet bi di wàcc moom tuub na dugg ci diine islam. Ba fi may wax ak yow mu ngi ci dëkk ba, delluwul sax réew moom bàyyee ko woon.
Wallaay ndeysaan.
Kon comme li nga wax ne ñoom seen turu dëkk yi dafa am li ci jub, Daaru Salaam gi bi mu ko sancee tuddee ko Daaru Salaam. Daf noonu rusuma ko fi dund dee fi. Waaye rus naa ko fi dund dee fi dem safara, loolu moom du am.
Allahu akbar.
Waaw, kon nga xam ne comme li nga wax rek, ñoom seen tur yi duut ay turu hasard nii rek.
Déedéet, déedéet.
Wala yaa ma neex rek, déedéet. Tur yi Yàlla moo leen koy déy. Nga xam ne moo tax nag yenn dëkk yi itam dëkk fa baax na, am na ñoo xam ne ñu nekk sa dëkkandoor ayut.
Wallaay dëgg la, wallaay ayut.
Wallaay am na ñoo xam ne buñ nekkee sa dëkkandoor rek mën ngay muccaale.
Muslaay la, wallaay.
Yàlla daf leen di musal incha Allah.
Macha Allah. Kon ñu ngi woon ci Cheikh Omar Ndaw, yaa ngi tolloon ci ay liggéeyam. Waaw, léegi kon Cheikh Omar Ndaw foofu lañ ci kii Cheikh Mountakha Ndaw ci lañ tolloon.
Waaw, si Mountakha wax nañ la li nga xamee ne nii loolu la fi nekkee woon. Mooy bi nga xam ne bàyyam faatu na itam. Lu ëpp 15 at jëm 20 at yëpp daf ko dox.
Ndeysaan.
Dox bi mooy ay taalibe baayam lay nemmeeku. Dëkk bu mu tegu tànkam fii ci Sénégal, loolu moom yaakaar naa néew na. Mooy xam nga da daan wax ne buñ la dénkee te ki la dénk di sa kilifa, nee na war ngay góorgóorlu ba lim la dénk du réer. Loolu moo waral amul benn dëkk booy dénk fii ci Saalum wala ci Sénégal wala sous-région bi te Sëñ Mountakha fanaanut fa. Loolu moom lu néew a néew a néew la. Da nga dem ci dëkk boo xam ne sax foog yeewoo ko fa, waaye dañ la wax ne nee bële fanaan na fa, wala kër gële, wala mooma ñaanal ci kër gi, wala mooma ñaanal sama doom ji, wala mooma ñaanal sama jabar ji, wala mooma ñaanal sama place bi. Loolu moom Sëñ Mountakha moom Loolu ëpp 15 at jëm 20 at daf ko dox.
Nga baal ma, ma fàttali ñuy déglu ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu njëkk. Tey ñu ngi am Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, waaye itam ñu war a waxtaanee sunu maam Cheikh Omar Ndaw nekk fële ca Daaru Salaam. 11 heures jot na ba tegal 11 minutes, kon auditeurs yi mën nañu def 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Waaye ñu nuyu Alaaji Sadio Sow mi nga xam ne génn na sànq. Kon bisimilah Seydina Cheikh, mën nga continuer fu ngeen tolloon, waaw.
Waaw kay.
Léegi kon Waaw, waaye mën nga continuer, waaw.
nga xam ne si. Voilà, kon nga xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw moom, loolu mooy liggéeyam. Moo tax Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee nekk xalifam, moom itam dox na foo xam ne njabootu baayam mu nga fa. Dem na fa saafante ak yow. Ngir nga xam ne ki nga xam ne moom laa toppoon muy Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, dem na de, mais njabootam mu ngi fi goo xam ne matee na ko sëkk. Boobu dëkk bi di Daaru Salaam daf ko teg seen loxo rakkam xalifa bi Cheikh Mahamadou Basir. Mu yore jumaa ji, yore dëkk bi, waaye boobu moom lépp si kiyam. Da daan dox di dem ci taalibe yi, di leen nemmeeku, di yendu di fanaan di dox. Mais bi mu demee ba 10 atam yu mujj, kenn mëntu ko gis.
Ndeysaan.
Mën nga ñëw këram def fi weer doo gis Sëñ Muntaxa. Ndax boobu talutul dara, boromam rek la tal. Man nañ laay wax ne daal bi mu defee karaama gu rëy goo, bi mu jaaree si géej gi ba ñibbisi 93 daal ba 2004, daanaka nekkoon na koo xam ne tumuraanke woon nay gis lool, waaye nekkoon na koo xam ne itam xanaa jaar si géej googu rek mooy li gënoon a rëy, gën a màgg, ba ñëpp di ko waxtaanee, waaye itam karaama yooyu la taxoo. Boobu lu mu wax Yàlla boromam subhaanahu wa taala mu def ko.
Ba pare itam ñu taxaw ci 93 ba 2004, 11 ans la.
Voilà.
Chiffre
11 ans yooyu nag laa lay wax ne la, lim si daan génn daal bëriwul. Li si ëpp daal da daan génn dem Amérique. Dem na fa lu man ñaari yoon wala ñetti yoon yoo xam ne yaramam moom la daan seeti. Ak gisaale taalibe yi ne foofu nga xam ne ni mu si woon nañ koy gis.
Ndeysaan.
Ak mbokki jullit ya fa ne daan dégg turam, di dégg mayam, di dégg jaloore yu mag yooyu nga xam ne def na ko, ñoom itam ñu nim si woon koy gis. Moo tax bu demaan Amérique daan na fa def ab diir. Taalibe yi di ko gis. Muy seetaale yaramam. Waaye jullit ñi nga xam ne itam fu lu baax ne rek danañ ko xañtu, daan ko fekk di ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Kooku mooy Sëñ Muntaxa radiyallaahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loolu waaw, loolu mooy liggéeyam daal. Ba 2004 Yàlla wàccee ko. Mu indil ñu fi rakkam ji nga xam ne nag moom mooy xalifa Cheikh Mahamadul Basir.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne moom mooy mbégte mi.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne moom daanaka mën naa lay wax ne lépp lu doon fo, bi ñëwee rek daanaka loolu ci la ko Yàlla gën a dimbale.
Ndeysaan.
Mooy fo, waxuma Daaru Salaam mais li ko wër. Bés bu jotaan daan na am làmb.
Làmb, waaw.
Waaw, foo toll di dégg tëgg mi fecc mi, waaye bi mu ñëwee daal ci li jaabaam ci la Yàlla fayee loolu yëpp. Wala bu làmb amut dana dégg ay yëngatu loolu demee ni musique, ñu ne dëkk sàngam ñooy def nangam, ñooy def nangam, yooyu itam ci barkeem ci la Yàlla fayee lépp. Léegi lépp dañ ko soppi, fépp foo xam ne làmb moo fa daan am, soppi nañ ko gàmmu di fa am léegi. Fépp foo xam ne ni soirée moo fa daan am ak yu demee noonu, soppi nañ ko muy ab conférence diine léegi.
Macha Allah.
Kon boo xoolee foofu moom dafay koo xam ne dafa ñëw pikir nit ñëpp, pikir ab baatin. Ba léegi ku si ne say cër làgg na si jaamu Yàlla. Tey boo ñëwee Daaru Salaam ji dem si jumaa ji wala nga dem ci jàkkam jële nga xam ne moom la tabax, ay ndaw rek nga fay fekk, ndaw ñu ndaw, ay xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne dañ bëgg Yàlla, teel a bëgg Yàlla. Loolu moom daf ko def si njaboot bi yëpp. Foo xenu nit ñi ngi bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg tariix Cheikh na Ahmad Tidiane. Tey boo demee si jumaa ji mag ji wala nga dem si jàkkam ji, malaana wasifa bi ay ndaw ñoo koy wër.
Ndeysaan.
Ba xadara jumaa bi ay ndaw ñoo koy wër. Julli waxtu juróom yëpp ay ndaw ñoo fay nekk. Kon moom lépp loo xam ne fekkoon na ndaw ñu jubli si loolu muy wàll ak po wala loo xam ne day tardeel ndaw.
Yàlla waxoon leen ne leen su fekkente ni
Loolu moom sirru la bu mu ñëw rek ko rocc si nit ñi, du dafa taxaw def communiqué wala mu taxaw di wax ak nit ñi ci gàmmu wala ci nangam, déedéet.
Aadama moomu bind naa ko ba noppi ba def ci moom ruux,
Yàlla daf ko indi rek nit ñi ñëpp du mooyu fo, du mooyu caaxaan,
na ngeen ko sujjootal ngir feeñal ngëneel gi ma def ci moom ak teral gi ma ko teral, ngeen màggal itam
Loolu moom mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci li nit ñëpp gën a seetlu, te koo ko wax mu ne la man laa seetlu.
Daa mel ni Daa mel ni daa am na son bi.
Vous écoutez LAT FM 96.0.
Jomb na ñuy tëgg làmb. Ñëpp jomb na ñuy fo. Ñëpp jomb na ñuy def lu bon, waaye koo ci gis fi mu ne nii, bu nawet bi wàccee nii, dëkk boo dégg rek mu ngi oote gàmmu, màggal juddu yonent bi, Wala mu ngi woote conférence di dolli nit ñi xam-xam pour ñu gën a xam seen diine. Dëkk yëpp la nag. Dëkk yëpp la.
Macha Allah.
Te bu njëkk nag noonu demee wutoon noonu. Kon moomu dafa ñëw rek ak siroom boo xam ne moom la ñëw figir ko ñëpp, mooy Cheikh Seydi Mamadou Basir.
Macha Allah.
Waaye yemul ci loolu.
Macha Allah.
Bi nga xam ne nekk na xalifa, li mu njëkk woote mooy jumaa ji. Ndax wax naa ne Seydi Hadji Malick ñëw na tabax jumaa. Mu ngi ko rëddoon 1958, te boo may rëdd jumaa ji dafa am lu mu waxoon. Soo jumaa ji nii ci Daaru Salaam, jumaa ji Yàlla daf ko ci may ay jagle. Keroog bi mu ko rëddee, mu ngi ko rëdd 17 fan ci weeru koor, bisu Badar. Bisu dimanche it la dajaloon. Bi mu ko rëddee ba pare, dafa tànn ay kalifa yi si ñi ko gën a jege. Mu ne leen de, sama borom xamal na ma ne xadna bi ni mu xem tey benn jumaa lañ ci rëdd, mooy jumaa ji.
Ndeysaan.
Li ma lay wax mu ngi am 1958.
1958.
Nee na itam boromam xamal na ko ne jumaa ji ku ci def ñaari rakk Yàlla dana ko nangu.
Allahu akbar.
Ku ci def ñaari rakk Yàlla dana xaraamal sa yaram safara.
Allah, mooy jumaa ju nekk Daaru Salaam.
Daaru Salaam, waaw. Ndax dafa am yu ko si Yàlla xamal yoo xam ne boo duggee si biir jumaa ji, yow mii di ma déglu, sëñ Sall, soo fi ñëwee demal nga vérifier li ma la wax.
Ndeysaan.
Xam-xam bu xóot la. Nee naa la mu ngi ko rëdd 1958. Keroog la wax ne keroog ba yonent bi gàddaayee Màkk jëm Madina, bis booba boo ko compté ba bis bi tey bii may rëdd sama jiw jàkk ji, soo ko compté dana nekk 1000 at ak 300 at ak 79 at.
Ndeysaan.
Mu ne moo boo bindee saxaara sëxdu, saxaara feeñ na, sëxdu texe gi. Mu ne soo bindee saxaara gii firi feeñ na
Waaw.
ak sëxdu gii firi texe gi,
Texe gi, waaw. Nga àddat ko.
boo ko hisaabee déchiffré dana la jox 1379. Mu ne nag mooy sama jàkk ji. Mu ne li jàkk ji mooy texe gi feeñ na, maanaam texe dëgg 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 mooy jumaay Seydi Hadji Ndaw ji.
Te feeñ na, waaw. Macha Allah. Auditeurs itam mën nañu woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Cheikh Omar Ndao, bu dee yaa ngi may dégg, kon boo bëggee dugg mën nga woote ci sama beneen téléphone bu fekkee foofu dafa jafe. Incha allah rabbi, 33 910 15 80, auditeurs yi mën ngeen ci dugg incha allah, bu ko defee ñu waxtaan ak yéen. Waaye itam li ngeen bëgg a laaj ci sunu maam ju tedd jooju, incha allah ñu waxtaanee ko. Waaye itam kon itam bu ñu xoolee itam Saalum am na ñu rëy, am na ñoo xam ne suñu borom may na leen lool ci jaamu Yàlla. Loolu itam balaa ngaa àggal fi nga tollan tam, looy dénk nit ñi ci sunu magi Saalum yi niñ war a bàyyi xel ci ñoom, ndax foo ci dem rek am na ci góor Yàlla goo xam ne liggéeyal na boroomam ba boroomam may ko may yoo xamante ne bii may yu yaatu la.
Dëgg la, jërëjëf. Loolu moom dañ koy sant Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu defal jagle googu. Muy jagle gu rëy nga xam ne képp koo xam ne dox nga xéwal googu Yàlla defal ñu bénéfice nga si. Man mii di wax ak yow bénéfice naa si, ndax dafa am ay jamono ma nekkoon Ndakaaru di yëngatu si commerce, waaye dama gis genn góor goo xam ne mag la, mu ñëw ci man di jënd.
Alhamdulilah.
Ma gis góor gi heure bu ñëwee su ne ma lii laa bëgg, ma wax ko prix, góor gi du waxaale, daa yëkkati rek fay ma.
Ndeysaan.
Ba benn bis mu ñëw jënd ba pare ne ma ah yow lu tax mosoo may laaj, lu tax du may waxaale? Ma ne ko ah man de mu ngi sama xel mi, mais ñi mu ko laaj. Mu ne ma man taalibe Sëñ Fallou Mbàkke laa. Moom góor gi de.
Waaw.
Mu ne ma te Sëñ Fallou moo noon moom moo taggeem Saalum Saalum yi ne ñoom de amuñ moosóor, maanaam duñ ay fenkat,
Ndeysaan.
nasaraane wuñ, duñ ay tubaab, maanaam ñëwuñ roy tubaab, ñoom dañ gëm seen cosaan, dañ gëm seen bopp.
Nekkuñ ay tubaab yu ñuul.
Waaw, nekkuñ ay tubaab yu ñuul, amuñ complexe. Te itam mu ne làmboowuñ caacaay.
Ndeysaan.
Mu ne nag gannaaw sama sëriñ moo wax loolu ci yéen, su ma xamee ne Saalum Saalum nga rek, soo ma waxee damay gëm.
Ndeysaan cey.
Kon nga xam ne kon jikko yooyu nga xam ne mag ñu baax ñi Yàlla may ñu ne fii ci Saalum fees fi tel, mag ñu baax ñu ne namu ma ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen xaboor rek, nit ñi nangul leen topp leen. Mais am na ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi nekk borom Alxuraan di borom daara yoo xam ne amaan na sax kenn toppul leen ci wàllu tarixa, wala amuñ bis bu fës boo xam ne ñëpp nit ñi dañ fa dajee, waaye ñu ngi nekk jaami Yàlla yoo xam ne jubóo nañ seen borom jubóo goo xam ne seeni ñaan ak seeni liggéey ak seeni taxaw ci Alxuraan ak seeni leer gu bëri, loolu rek Yàlla mën na see sewee réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag Saalum daf ci fees del. Dëkk boo dem, tund woo xenu, da nga ko fekk ay daara yoo xam ne ña ko sanc Yàlla rek moo leen ñor, waaye da nga fekk wali Yàlla yoo xam ne Yàlla fesal na leen Bañ nekk ay royukaay yoo xam ne boo leen royee, yow waratooy namm dara, waratoo seeti fenn.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag bu ko Yàlla mayee aw tund, xam ne foo yenu rek dafa fekk koo xam ne moom kenn rek doy na réew mi mu nekk seen njiit.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Voilà, ci mboolem turux yi nag, maanaam boo demee tarixa muridiya, Yàlla may nañu fi ay ponkal yoo xam ne boo leen ngëbee rek mu ngi mel ni yow ngëpp nga Sëriñ Tuubaa ak njabootam.
Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay.
Soo yenoo kër maam Alaaji Malick noonu, boo yenoo kër maam Abdoulaye Niass noonu, boo yenoo feneen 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 noonu, boo yenoo Daaru Salaam noonu.
Kasalik.
Kon loolu ñun ñi nga xam ne ay saalum saalum lañ nekk, ay ndaw wala ñuy ay mag, fuñ mën a dem ci réew mi wala bitim réew, buñ di fàtte ñun ñooy kan.
Dëgg la, macha allah.
Buñ fàtte suñ bopp, buñ fàtte suñ bopp. Ndax Yàlla bu la mayee, la gën ci may ga mooy nga xam lim la may lan la.
Macha allah. Wallaay ndeysaan.
Waaye Yàlla bu la mayee lu xem ni lim ñu may ba pare nga bëgg a réeré sa bopp, mel ni yow Yàlla mayul la, mel ni yow ko amul dara nga.
Day xaw a doy waar.
Boobaa yow waaw, yaa ñëpp yam. Kon daal loolu li mu ci woote mooy dañ gën a xam suñu bopp, xam ne xam nañ ay royukaay yoo xam ne ñëpp bëgg nañuy mel ni ñoom.
Macha allah, auditeurs yi mën nañu woote ci.
Jikko nag fi ne fi jikko gën a yàqoo léegi mooy fi ñu demee ba gëmatuñ kenn, waaye boo di saalum saalum rek boo waxee ñu gëm.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Man de dama si dégg yoo xam ne ñaax dëgg la, da ngay jëflante nit sax koo xam ne Dakar la dëkk wala feneen, waaye daf naan da ngay dégg muy wax mbokkam naan eh kooku saalum saalum la, nga xam ne kon am na gëdd buñ jox saalum saalum.
Wallaay.
Waaye loolu nag nañ fexe ba mu yàqu nag, te am na ñoo xam ne fi ne seen jikko moom ba continuer noonu mën nañoo dem ba gën a ragal saalum saalum si ñëpp incha allah.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Doy na waar, macha allah. Ma fàttali auditeurs yi ne ubbi nañu ligne bi ba tey, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah rabbi. Bu ko defee ñu waxtaan ak sunu gan, laaj bi ngeen xamante ne bi am ngeen ko it pour sunu gan incha allah, lu jëm ci sunu maam jooju itam lu ngeen ci laaj, bu soobee Yàlla dana leen ko leeralal. Léegi itam sëriñ bi, ba tey kon ñu continuer waat balaa ñoo ñëwaat ci Cheikh Omar Ndaw, ñu continuer ñu waaw am na fa tolloon waaw.
Waaw, maa dama doon laaj si jumaa ji rek ñëw si xalifa bi.
Waaw.
Waaw, dama doon wax may yi nga xam ne moom la Yàlla defal si jumaa ji. Dama ne boo duggee si biir jumaa ji ci jamonoom jëm ba léegi sax soppiwuñ ko, mooy kenn yi nga xam ne ñoo yenu jumaa ji, terrasse bi daf ko defoon muy 28 kenu.
Waaw, allo. Da.
Parce que daf doon wax ne poteau bu nekk mu ngi ko sampee xarafu abu jënd. Ci boo xamee dëgg dëgg xaraf yooyu ñooy lan, boo ko xamee loolu rek dana la doy ñu ne la jumaa ji baatin kese la rek mu doy si yow.
Waaw waaw. Macha allah.
Kon moom nekkoon na koo xam ne nii bu Yàlla maye may gu rëy rëy, may goo xam ne kenn mënu ko waxtaanee sax ci benn émission. Te émission bi ñuy def sax daanaka dañuy tënk rek, waaye jumaa jooju nga xam ne bàyyam moo ko sampoon moom xalifa bi, bi mu ñëwee nag nekk xalifa 2006 nag ci la ko woote nag pour ñu dëppale ko ak jamono. Ndax loo xam ne 1958 lañ ko doon, bu ñu demee nag ba 2006 nag war nañ ko mën a soppi mu dëppoo ak jamono. Ci la ko woote nag taalibe yeeg jullit ñeeg xarit ñi ñëpp wuy si, ku nekk dugal ci sa loxo, mu defaraat ko defareen bu dëppoo ak jamono, def ci millions yu baree baree bari ba mu dëppoo ak jamono, nga xam ne ku ko gis da nga xam ne bii de moo dëppoo ak dëkk bii. Loolu Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko def. Bi mu ko liggéeyee ba pare dafa ñëw songu kër Seydi Hadji Mandaw, boobu fekk na kër Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw mu ngi ràpp ràpp koo xam ne ci saayir weesu na àpp.
Ndeysaan.
Waaye bi mu ñëwee mu tabaxal soxna mi, ku si nekk mu tabaxal la sa kër, def ko terrasse boo xam ne millions yu bëri la fa def. Ba pare nag songu néeg Mawlana Cheikh Seydi Hadji Mandaw bi radiyallahu anhu, xam ne bâtiment bu mag la, mu song ko defar ko ba mu dëppoo ak jamono, ba fu ñëw xam ne néeg bii ak kër yii ni mu mel moo dëppoo ak dëkk bi. Ba mu ca paree mu songu mbaar mi nga xam ne fa la ñuy màggalee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey boo fa ñëwee mbaar moomu dana la yéem ci guddaay, yaatuwaay, rëyaay, waaye Yàlla suturaal ko ba lépp jàppandi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, bokk na ci liggéeyam nag mu daal di song nag jàkki boppam. Tey boo ñëwee Daaru Salaam, xalifa bi Cheikh Mouhamadou Bachir mu ngi fi tabax jàkk joo xam ne jàkk ju dëppoo ak jamono la.
Ndeysaan.
Dégg nga, gën a yaatal dëkk bi. Dem na ba dëkk bi xam ne jumaa ji rek doyatul leen, waaye mu tabax yeneen jàkk joo xam ne te itam mu ngi si ay projet si yeneen i jàkk yoo xam ne ndax dëkk bi fi ne wax dëgg Yàlla fi mu toll ci rëyaay war na mën a am ay jàkk yu bëree bëri ndax dina mën a dimbali jullit ñi. Kon moom liggéey boobu nga xam ne si la way juróom nekkoon lépp di diina, magam jële nekkoon ci lépp di diina, moom si la ñëw rek gën ko yàqali. Waaye li ma la wax nga xam ne moom la ko Yàlla may tamit yëm ñëpp mooy pikiir bi pikiir nit ñi si baatin ba ñëpp bala bon bàyyi fo, xam ne Yàlla moo ñu waxoon afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun. Ñun ñëpp ñu maasee ndoor rek, ku si ne sa cër mënatut a fo, mënatut a caaxaan, Jëlatoo sa alal di ko def ci ay fo. Waaye ñun ñëpp suñ cër yi làgg ci jaamu Yàlla, ñu bëgg Yàlla, bëgg di dem jàkk, bëgg di jàng Alxuraan, bëgg di gàmmo, bëgg di conférence, ba ñun ñëpp ak suñu njaboot ñëpp bëgg diina. Loolu moom liggéey la boo xam ne yéem na si ñëpp. Te daan na ko wax moom, daan na ko wax, nee na dafa ñëw ngir fóot li nga xam ne dafa tilimoon, defar li nga xam ne dafa yàqu woon.
Ndeysaan. Macha Allah.
Soo xoolee ñi nga xam ne ñëpp dañ xawoon a yaafu si wàllu mbay, bi mu ñëwee rek Yàlla dafa dogal fii ñun si tund wi mbay daf fi nanguwaat bu baax a baax a baax. Nga xam ne nag diwaanu bay bay dëgg la woon, mais nag dafa am ay jamono yoo xam ne bay melutoon fi noonu ba ñu bëri tayal si mbay mi. Waaye moom bu ñu ñëwee nga xam ne tey li muy bay région Kaolack bii si ñi ma xam man, gis naa ne kenn du ko fi bay. Ndax boo ñëwee Daaru Salaam gii li mu fiy bay ci ay tool dugub ak gerte, wala nga dem Madina Ndawen gi ma wax leen ne baayam fa la njëkk dëkk, tool yam fa am di fa bay dugub ak gerte, ay hectares yi hectares yi hectares la.
Ndeysaan.
Soo demee dëkk bi ñuy wax Ndemen, lam fay bay ci dugub ak gerte ay hectares, boo boolee ay téeméeri téeméeri hectares lay bay ci dugub ak gerte. Nga xam ne kon xiir na ñëpp ci liggéey ak jaamu Yàlla. Su ma la waxee ne la moom ñëw na tabaxaat na beneen jàkk, defaraat jàkki baayam ji ba pare baatinam bi mu jam ko ñëpp ba kenn ñemeetu ta tëgg làmb, kenn ñemeetu ak ndaw loo xam ne nit ñi dañ am si yow yaakaar nga gemm na man mbër laa.
Macha Allah.
Mais léegi ñëpp li ñuy tiitaroo mooy daayira lañ, dañuy wirde di wasifa, waaye dañuy woote conférence religieuse, waaye dañuy woote gàmmu.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom loolu xoo na ne ñëpp si jaamu Yàlla ba ñëpp di jaamu Yàlla, mais dafa xaccaat ñëpp si liggéey te mooy tool yi. Fi ne doo romb fépp gaj yi sax, gaj yi nga xam ne ay forêt la woon sax nit ñi ñu ngi koy toj di ko def ay tool. Kon moom dafa nekk xéwal goo xam ne Yàlla moo ñu koy indil, mu tënk ko ñu si ñaar, muy da ngay jaamu Yàlla nga xam ne loolu tax mu asila fi, mais da ngay liggéey ndax nga mën a téye sa ngor. Kon xalifa Cheikh Mouhamadou Bassir kenn mënta am fayam.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñun si liñ ne lañ ne rek mooy di ko ñaanal mu yàgg fi ak mboolem njabootu si Seydi Alaaji Man Ndaw radiyallaahu anhu.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Kon Cheikh Mouhamadou Bassir yaram bi dal na ñëpp, ndimbalam gi àgg na fépp. Tey boo ñëwee Daaru Salaam képp ku bokk ak Seydi Alaaji Man Ndaw, yéen a bokk Seydi Alaaji Man Ndaw de, waaye xam nga ne moom wuccul la, bawul la. Tey moo nekk ci bopp njaboot gi, moo ne ci kanam njaboot gi. Waaye kuy njaboot Seydi Alaaji Man Ndaw la, taalibe nga wala doom nga wala sët nga wala ab julit bu fi ne rek nga, yow xam nga ne ki ne ci sa kanam mën na kilifa.
Macha Allah.
Kilifa bu doon ëpp kilifa sax moom ëpp na kilifa. Nit ku ko gën a am yërmaane si ñim xalif, ëpp ko njëriñ si ñim xalif, ëpp ko jàmm si ñim xalif, dàq koy muñ si ñim xalif, man gisuma kilifa gu mel noonu.
Macha Allah.
Ku ko dàq muñ, ku ko ëpp yërmaane, ku ko ëpp njëriñ, ah, kilifa gu mel ni xalifa Cheikh Mamadou Bassir, ku nekk bëgg nga ko. Kuy ku baax laa wax de, képp kuy ku baax bëgg nga xalifa Cheikh Mamadou Bassir mu nekk sa kilifa.
Ndeysaan.
Ndax kilifa la goo xam ne royukaay la. Lépp luy jaamu Yàlla moo la say jiitu, moo la say mujj, te moo la si njëkk. Loolu moom a gën a yéem ci moom. Tey fi mu toll ci xat, waaye nawet bi lu mu taw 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 taw, lu ndox mi bëri bëri, ba gune yu tayal yi sax duñ nangoo dem jàkk, moom yaa ngi koy seen mu ngay dem. Lu mu tooy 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 du toog këram.
Ndeysaan. Ba nii ak ni mu doonee xalifa.
Lu mu naaj naaj naaj, ah
Ma ne ba nii ak ni mu doonee xalifa.
waaw, ay ba nii ne moom bokkul si ñi nga xam ne si seen saal yi la ñuy jullee de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kilifa ko ba mu sedd toog fa, donte loolu aayut itam. Waaye dama la bëgg wax ne la boo amee kilifa goo xam ne bu lay woo ci jaamu Yàlla moo la say njëkk, yow doo am lay. Su lay woo ci liggéey moo la say njëkk, ndax ay tool lim ci am nee naa la ay téeméeri téeméeri hectare la, muy dugub muy gerte.
Ndeysaan.
Kon kooku mu nga waroon si jaamu Yàlla ak liggéey. Tey dañuy wax ne ñaar yooyu mën nañoo tàqale ko. Soo téyee jaamu Yàlla kese te liggéeyoo, doo téye sa ngor. Soo téyee liggéey kese te jaamoo Yàlla, boo defee sa borom dana métti si yow. Kon ñaar ñi ngay boole, soo leen boolee lépp baax, boo ci béyee benn ñaari yàqu. Ñaar yooyu nag moom ci la ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ba tey loo doon ndaw, fajar bu jotee da ngay dëkk dëkk bi di riit, te ay ndaw ñoo koy riital, ñëpp ñu ngi jóg di jàpp di dem jàkk ja. Ndax lan? Kii sa kilifa di sa xalifa, nga xam ne yow li nga daan dégg ci xalifa wala nga koy gis mooy koo xam ne su xasee nekk xalifa rek, maanaam liggéeyam dana diis diis goo xam ne léegi-léegi jàkk ji sax nga gis ko fa ay fan yu bëri du mën a ne. Waaye moom bu jànkuwanteeg loolu yëpp, liggéey bi lu muy diis diis diis, moom lu muy xat xat xat, mbooloo mi li ñuy bëri bëri këram di ñëw, su mbooloo mi lu mu bëri bëri buñ noddee tusubaar dootoo dégg mu wax ak kenn, julli ji na.
Ndeysaan.
Su ñëwee jàng Alxuraan ci lay ne ba tàkkusaan, du wax ak kenn, julli ji na. Su ñëwee kurusam gi lay téye ba pare ku muy wax mu doog a waxaat ak yow. Su tamit jotee mu ngi ci jàkk ja.
Su ñëwee wasifa ba géeyee mu ngi waat si jàkk ja. Su ñëwee mu ngi si kër gi ku muy wax a doog wax ak yow. Lii mooy dundam. Kon kii yow kum nekk sa kilifa, yow mënatoo am jot.
Déedéet.
Ndax moom mi lay conduire amatul jot. Yow mi topp si kawam dootoo mën a am jot. Moo tax léegi ndaw lu mu nekk ndaw ndaw, boo ko gisee dana la doy sëkk ngir yar, ngir xam-xam, waaye ngir cëram yi nga xam ne jaamu Yàlla ci la làgge. Te fii ndaw ñu toll léegi nii, bu njëkk saytaane moo leen daan këf, bakkan këf leen, bànneex këf leen, ba duñ jublu seen borom. Waaye moom bi mu ñëwee loolu yëpp dàq na ko mu dem. Waaye ñun ñëpp dañ jublu suñu borom. Ñii ñu ngi si jàkk ja, ñii ñu ngi si jumaa ja, gune yéen ndaw ña ñu ngi si daara ja, ñii la ñu ngi ca tool ya, nga xam ne jot du am. Garab place yëpp tas na ko, dàkk yëpp daane na ko, waaye xol yëpp fees nañ ak Yàlla. Ki liggéey loolu mooy xalifa Cheikh Mahamadul Bachir, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal. Macha Allah, ni nga ko waxee am na solo. Léegi nag mën nañoo ñëwaat ci Seydina Cheikh Omar Ndaw ci ay dénkaanem yu mujj ci digganteem laata moo wane génn àddina, incha Allah rabbi, ak tamit lan ngay dolli ci moom Cheikh Omar Ndaw pour ci waxtaan bi ñu tëjee ko foofu, bu ñu paree nag door a ñëw ci ku am sang bu mel noonu nag, ban taxawaay nga war a am sa diggante ak moom.
Waaw kay, jërëjëf. Seydi Hadji Omar Ndaw moom dundam yëpp kéemaan la, xar baax la, ay karaama la.
Ndeysaan.
Daf ci tànn benn ne loolu mooy karaama gi ko Yàlla defal, muy karaama gi ko gënal. Moom xamul ca, mais dafa waxaa ne karaama boobu moo gën ci karaama yi.
Ndeysaan.
Ñu ne ko lan la, mu ne mooy Yàlla jagle ci ma jagleel, dajale ma ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli haalin wa waxtin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Te
Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne Yàlla moo ko wasagal mu dajeeg yonent bi yàqasatan laa manaaman.
Sallallahu
Daf ko bind ci téere bu ñuy wax nasihatul ixwaan.
Ndeysaan.
Mu ne rasaqana allahu mulaqaata nabi bi joodi wa fatli mustawhibi fi kulli laxsatin min al laxsaati wa kulli xaalatin min al xaalaati. Boo xamee laxsa mooy lan, wala nga xam lan mooy xaal, ne na Yàlla wasagal na ko ci laxsa bu ne muy gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàqasatan laa manaaman. Mu demaat ci téere ba léegi di yawaaxitu faraid, mu ne wasax daxee faka raiyan li safwatina bi wasfi hifsika yaa xafisi ya Allah fi kulli xaalin wa waxtin sarmadan abadan yaa mursiyal xalqi yaa xafisi Allah. Mu waxaat ne gis gii may gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne moom moo may kondir, loolu mooy karaama gi gën ci karaama yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñëpp li ñuy sàkku mooy am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seen cofeel googu nag mooy gën di màgg di màgg ba yóbbu leen ñu mën a gis yonent bi di saafaanteeg moom yàq satan laa mën a man. Mu ne wa ahtini rabbi yaa rahmaanu ruxyatuhu xayral karamaati yaa baatinu Yàlla. Dégg nga, xayral karamaat la ko tuddee. Mu ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq satan laa mën a man moo gën ci karaama yi Yàlla di may lawliyaaw yi. Kon karaama Seydi Hadji Omar Ndaw gi gën a màgg, gën a rëy te gën a jëfe wali Yàlla yi, te moom muy karaama gi ko gënal far sax nekk di karaama gi gën ci karaama yi, mooy gis gi ko Yàlla may mu mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi kulli haalin wa waxtin, wala mu koy gis yàqasatan laa mën a man.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne waxtu wu ne.
Moo toog fii gàmmu Daaru Salaam.
Waxtu wu ne mu ngi koy gis.
Waaw,
Waaw.
ñuy gàmmu ba fajar, muy yeewi mbooloo mi, mu ne leen man de tëjuma tëjjiwuma, maanaam lu ko taal bi mas a joxit jox na ko jaamu Yàlla yi, mooy tëjuma tëjjiwuma, xeewuma xeewiwuma, gàtt yi ñu ko mas a indil saraxee na ko jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Mu ne miskinab Yàlla laa, waaye miskin laa boo xam ne Yàlla may na ma am naa 50 at, du ma gàtt ci Alxuraan, du ma runge, du ma laaya mbóore, du ma sàdd jam-jam, sama bët bi du tege ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàq satan laa mën a ma.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon may yi gën a màgg Yàlla di ko may wëlu yi mooy nga mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga toll si leer foo xam ne sa leer dana mën a dékku leer yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu Yàlla defal na ko si tawfiix.
Wallaay ndeysaan.
Xemut te sax moom mën koo gis, waaye Yàlla mayoon na ko daraja moom mën koy wan ab taalibeem yàq satan laa mën a man. Yësir na naa wutta hibbin wa iraatu la waxoon Yàlla. Yàlla ne yow yombalal nga ma yow Yàlla, bi maanaa loolu la bëgg a wax, waaye def naa ne yësir Yàlla nga yombalal ma Wutu hibbin ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa iraatu ak wane ko. Yàlla mayoon na ko kum ko bëgg wan la ko.
Lay ndeysaan.
Ndem sa xaal mën na dégg ko xaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom lii moo doon dundam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ne xaji na màkk, loolu dañ ko xaw a tëb sax. Moom ko xaji 1949 bu nee xaj na si mën naa ci ñëw.
Aca bisimilah waaw.
Xaji màkk gi mu ngi xaji 1949.
49.
Booba si de waaw.
Daa mel ni am na Daa mel ni am na auditeur bi ñëw.
49 ans la am.
Allo allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Malick.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Noo tudd ak fay wootee?
Waaw, Amar Sow la Sangil.
Seydina Amar Sow, naka waa Sangil?
Waaw, ñun lay ziar bu baax a baax sëñ Malick.
Ñu ngi delloo ziar bu baax Sow.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla yokk kattan bi.
Amin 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 yaa rabbi.
Ak man-man bi.
Amin yaa rabbi, amin incha allah.
Xam naa ne fii Sangil fii Baye Omar Ndaw ba na fay taalibe lool.
Sangil foofu Baye Omar Ndaw am na fay taalibe yu bari.
Laa wallaay, Sangil olof gii.
Sangil olof.
Wallahi ay taalibeem yu bëree bëri ñoo fi ne.
Macha allah, macha allah.
Ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Merci Alaaji Malick.
Jërëjëf Sow. Ñu sant ko gërëm ko. Aywa, yéen tam mën ngeen def 33 910 15 80. Seydina Cheikh nee na Sangil gii ci suñu côté itam Seydina Omar Ndaw am na fa ay taalibe yu bari, macha allah.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax.
Incha allah, incha allah. Noonu ay bisimilah, mën nga continuer le temps que auditeur di ñëwaat waaw.
Waaw, dama doon wax rek ne Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw, Yàlla wasagal na ko mu dem mottali ñu juróomi farataam, juróomi ponk farataam. Nga xam ne dem naa ji Màkka 1949.
1949.
Waaw, sànq ci gannaaw wax naa leen la bi muy bind téeréem ba leen di Yawaaqitu Faraa'id. Nga xam ne def na ko junney wëy ak 652 wëy.
Cey.
Ca la waxoon Yàlla ne ko nang ma yóbbu Màkk, ma dem xaji néeba, nga yóbbu ma Medina, ma dem xaji, ma dem siyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf ne ko ari daye faka anwaaran li rawdatihi min xajji baytika yaa basiru ya Allah.
Wallaay ndeysaan.
Bi muy bind lii 1946 la. Ba 1949 ci la doog a dem xaji Màkk. Bi muy dem mu ngi dugg ci boto bu ñuy wax Banfora.
Banfora.
Waaw, Dakar la ko jëlee. Booba moom ma sun maam jëlee maam Abdoulaye Sy Dabakh ñoo bokk benn boto.
Ndeysaan.
Ak suñu maam Aman Njegéen ca Thiès ñoo bokk benn boto.
Nga xam ne ak jamono jooju métti woon na par rapport ak tey.
Métti woon na lool ndax booba ni ujaa ji toll, maanaam boto bi bu ebee 50 nit, dañuy yeb 50 keesu niiw ci boto bi.
Allahu akbar.
Ndax booba boto bi dana daw ci biir ndox mi weer, te sedd bi am na ñoo xam ne ñemewuñ ko, daf leen di rey. Dégg nga de. Waaye Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw Yàlla suturaal na ko. Ci ñaanam wax nañ ne aj googu dem nañ ba àgg Màkk, waaye Yàlla dogal na benn bakkan faatu.
Allahu akbar.
Bi ñu si bayee ko nañ Màkk ba si Ndakaaru, benn bakkan faatu.
Ma fàttali auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah. Ba amee ku ñëw rek daa ba nga jox ñu ko waaw. Ay bisimilah. Sëñ Cheikh waaw.
Voilà, kon loolu si ñaanam la. Wax nañ ni biñ déparé Dakar bi ñuy dem, biñ demee ba côté Espagne, bato bi dafa commencé am ay panne yu ñu muy signalé yoo xam ne wóoratut.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne ñooy capitaine bato bi, ci ay tubaab ak ay sénégalais, ñooñ boobu maam Abdou Aziz moom xam nañ ko. Ci lañ ñëw nag wax ko ne ko daal ñu ngi gis bato bi di signal loo xam ne mën nay paan, te bu paanee mën nañ fee yàgg.
Cey.
Maanaam bala ñuy am ku ñu dépanner daal mën nañuy yàgg ci ndox mi, te loolu Bu fekkee wàgg yu mag daf ñu fekk mën na dem ba bato bi day suux.
wóorul.
Bu ko defee nag képp koo xam ne yaa ngi fi daal te am pexe ca côté boo amee pexe rek ngeen commencé di ko def.
Ndeysaan.
Te boobu Yàlla dogal ne maam Abdou Aziz Sy gis na Seydi El Hadji Omar Ndaw ci bato bi. Nan la ko gisee? Sëriñ bi fi mu nekkoon bi muy dem mu nga ànd ak taalibeem bu ñuy wax Alaaji Malick Njéete. Alaaji Malick Njéete nag moom maa Abdou ñoo bokkoon fuñ toogee.
Ndeysaan.
Ñuy waxtaan ba mu xamal ko ne Saalum la dëkk, moom wàllu Yàlla bu mag bu ñuy wax Seydi El Hadji Omar Ndaw ñoo ànd dañuy aji. Fekk boobu maam Abdou daana dégg turu sëriñ bi. Bëgg na ko gis. Ci la wax maam Alaaji Malick Njéete ne ko na fexe nuyul ko sëriñ bi daal pour bëgg na ko nuyu si biir bato bi. Foofu la ñëw wax ko Seydi El Hadji Omar Ndaw, Mu dalal ko ñu waxtaan bu baax. Moo tax nag bi tubaab bi ñëwee ak Sénégal yi nga xam ne ñoo yore boto bi, wax maam Abdou loolu, maam Abdou bi muy wër kilifa yi ne ci boto bi di leen wax ku nekk na nga ñaan, dafa ñëw Seydi Hadji Mandaw ne ko de lii la tubaab yi wax ak Sénégal yi nga xam ne ñooy dawal boto bi daal am na lu mu signalé. Seydi Hadji Mandaw ne ko Abdou Aziz, Yàlla am na ñu mu rus de.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla am na ñu mu rus de. Ne na ko danañ dem ba xàgg si jàmm, danañ xaj te Yàlla dana nangu suñu xaj, dañ ñib si si jàmm.
Allahu akbar.
Ah, boobu la ma Abdou moom xam ne wax ja wér na.
Coow li jeex na.
Na ko Seydi Hadji Mandaw ñaanee woon borom moom, noonu la ko borom moom defaree.
Wallaay ndeysaan.
Tubaab yi moom li ñuy gis ñoom ñu ngi koy gis rek, la muy signalé mu ngi koy signalé rek. Waaye itam dem nañ ba àgg màkk.
Ndeysaan.
Ñoom def nañ seen xaj, moom ba mu màkk la jaari def xajam ba mat, ifraat la xajee. Bi mu paree mu dem fële nga xam ne mooy Madina Munawar, loolu sax bind nañu ab téere tuddee ko Manaasikul Hajj, dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dafa kéemaan goo xam ne nag lu doye doye waar la.
Manaasikul aj.
Ndax ba mu fa demee dafa fekkoon am na ab taalibeem bu fa newoon di jàng, nekkoon fa étudiant si jamono jooju. Kooku nag am genn kilifa gu mag goo xam ne ci sangi màkk la bokkoon, bëggoon ku ko ñaanal mu xam doom. Ba mu waxtaan ak góor gi mu ne ko ah, man de xam naa sama sëriñ bi ak bis bu xat moom xaj si woon moom bu la ñaanalee dina nangu. Léegi nag xat mu jot rek dañuy ñëw xool fi Sénégal yi dal di seet ndax si daaj man ndaw bokk na si ñuy aj. Ba 1949 nag biñ ñëwee la waa juj ma lay wax, nga xam ne Daam Saaxu la tudd, ñëw fii Sénégal yi di dal muy kër Burxaan. Mu fekk ma si daaj man ndaw dem wax ko kilifa gi, ñu ànd ñëw si sëriñ bi. Naar bi wax si daaj man ndaw ne ko de li ma yor ci xalal bëri na waaye xaw ma doom, dama bëgg nga ñaanal ma am doom.
Ndeysaan.
Soo ma ñaanalee man, soo ma ñaanalee dinaa la jox waxandeew xalal. Dañ ne ko xalal moom yittuwuñ ko, dañ la ñaanal Yàlla sa borom mi da maye doom mu may la doom, waaye nag mu wutal lu bokk ci mbubbu kaaba gi, lu ndaw rek mu ñaw ko mbaxana di ko sol.
Est-ce que
Loolu rek la ko ci laaj
Ndeysaan.
ba jëflante ci loolu. Amoon na it benn taalibeem boo xam ne dafa doxoon ba dina dangeen ba fa sëñ bi ne moom la ko tàggu woon ne ko daay dox dem màkk aji,
Allahu akbar.
di koy wax Alaaj Kaadim Touré. Soo xoolee kon moom at yooyu yëpp da doon dox ba àgg, at mi mu àgg màkk bay aj, at moomu ci la Seydi Hadji Mandaw moom am paasu boto dem aji jotatee fa nag.
Ndeysaan.
Nga xam ne kële moom dinañ xoolal Medina 47 la fa béyee ko ba 49, loolu mën na 3 at.
Xoolal la Yàlla di dogal. Wallaay ndeysaan.
Kon moom 3 at yoo xam ne mu ngi dox ngir bëgg Yàlla, bëgg dem xaji rek. Kooku nag sëñ bi nuyaante moom ne ko ndax siyaari ji yonent bi, mu ne ko déedéet, sama li ma amee si paas su ma si paasee dem Medina day wàññeeku. Sëñ bi ne ko mën naa la garantal nga dem siyaari ji yonent bi.
Nga gis
Loolu ñëpp
nga gis jamonoy tey ku yor ay milliards te mosul teg, mosul xool Makka wala Medina bu fekkee duul ay image.
waaw, loolu moo gën a bëri parce que sëñ bi ndaw loolu moo gën a bëri parce que fi mu ne nii nit ñi am na ñoo xam ne sax dem màkk ñoom maanaam tourisme lañ ko def, moos lañ ko def, caaxaan lañ ko def, jàppatuñ ne sax faratu ji Yàlla faratal la comme ni julli mel.
Cey. Wallaay ndeysaan.
Am na yoo xam ne nag jàpp nañ ne sax moom maanaam yow booy julli di woor rek loo mën a bëri balaa mën ngay bañ a dem. Mooy comme ñenn ñi nga xam ne nii ñoom diine ji dañuy seet leen si arrangé ñu ngëb ko rek, leen si arrangé woon ñu wëcc ko.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo feeñ ne del fekk diine doxewu noonu. Boo ci xasee nekk rek régal yi teg moom da nga cee tënku.
Wallaay.
Waaye comme Sénégal ak ni mu demee rek da ngay gis koo xam ne dalay woyofal sax aji màkk. Te moo tax nga xam ne mag ñi kenn du ñoom, lépp luy jaamu Yàlla dañ la koy diisalal yombalal la ko nag.
Wallaay ndeysaan.
Dañ lay wan ne la loo mënta ñàkk def la, mais mën nga ko defee nii.
Wallaay ndeysaan.
Mais boo xoolee léegi tey da ngay kuy wax ci diine ba pare di la woyofalal loo xam ne woyofut, di la yombalal loo xam ne yombut, di la tayal loo ci loo xam ne waroo see tayal.
Wallaay ndeysaan. Lu rëy la. Wallaay ndeysaan.
Da ngay gis tabaski day jublu sax ñu lay tayal loo pour nga bañ a wuti xar rek.
Wallaay wallaay.
Te yaa ngi def ay hitt yu rëy ci ay caaxaan ngir bëgg a defar loolu te kenn du ci tayal loo. Kon nañ la encouragé nga wuti am xar, yàqu dara.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Xaj it loolu nga gis ñoo xam ne dañ lay tayal loo, naan la boo fi amee bor ak boo fi amee nag nit mënta dund te du am bor, loolu mënul ne. Waaye yooyu yëpp dañ koy wax pour tayal loola rek nga bañ a def.
Ndeysaan.
Ñu bëri nag boo ñu dégloo ab ustaas boo xam ne respecté nañ ko bu tayal loola dañuy toog rek jàpp nañ ne yëf yi moom maanaam dangay def man def rek mënul bara, fekk na diine tuddeewu noonu.
Wallaay wallaay, fekk gën naa kawe.
Ñoo mag ñi nag dañ la daan xamal ne lii du lu oyof, lu rëy la, mais liñ la koy jàngalee day oyof si yow ba nga bëgg koy def.
Moo tax góor googu bi ko sëñ bi yaree ba mu mat sëkk, moom ci la xam ne am na kàttanal dox. Nee na bi muy dem, bu demee ba xaalisam jeex, daay na ci ab dëkk di surgu, nekk am mindaan, ñu ne ko liggéey di ko fay ba mu amaa dara mu continue. Ko xam ne Yàlla jaral na ko.
Wallaay Yàlla jaral na ko, wallaay Yàlla jaral na ko.
Voilà, loolu la ñu war a encouragé nit. Kon Seydi Hadji Omar Ndaw ajam gi noonu la dem na siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na bi mu duggee si rawdu bi, Yonent bi génn na toog ak moom, wax ak moom.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne moom mayam mi réyoon na. Mu ñib si, bi muy ñib si nag daanaka 50 bi dugg na. Bi muy ñëw nag fekkoon na ñi mu yar ñëpp ñu ngi waxtaan naan ndax dana indi comme bàkkool yi nga gis nañu di indi ak yooyu. Bu fekkee dana ko indi wala du ko indi, mais am na booba dañ ne ki ko gënoon a xam si jamono jooju. Def na sëñ bi bu fekkee sariya moo digle loolu dana ko def. Bu fekkee sariya déglu ko du ko def.
Ndeysaan.
Waaye bi ñëwee gis nañ ne deful ko. Waaye mbaxana mi mu soloon mooy li ma la waxoon ne ko kilifa googu moom la ko joxoon si lu bokk si kaaba gi, moom la ñëw lu mbaxana sol ko. Kon Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw daal daanaka si tënk mën nañ lay wax ne loolu mooy ay jaar-jaaram yoo xam ne tey ñëwoon nañ di leen ko baaxee incha allah. Wala leneen loo ñuy laajaat rek.
Macha allah, xam naa ñu ngi ci minute yu mujj yi, waaye itam tey danañ bëgg a xam itam ki nga xamante ne bii moom mooy fëgg dëndam ne moom taalibe Maam Omar Ndaw la, yan digle la digle ak yan tere la tere. Bu boobaa danga ma wax ne mooy li borom bi digle waaye mooy li borom bi tere, waaye nga gën cee jaar sart yi. Daa am ku ñëw. Ah d'accord, kenn ñëwul. Sart yi bu ko defee mu allo Lat FM, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar ba noo tudd ak fooy wootee?
Ci Modou Seck lañ ko wax, mu dëkk ci kër.
Ah sëñ Modou, ñu ngi ziar bu baax Seck, naka waa ci kër?
Ñu ngi fi defuñ dara.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax Seck.
Waaw, waxtaan wi déglu nañ ko.
Alhamdulilah.
Bu yàgg ba tey ñu ngi koy déglu bi ci am kontaan lool.
Alhamdulilah Seck.
Ñu yokk suñ cofeel ci sëriñ bi ak i taalibeem ak njabootam yëpp.
Seck, alhamdulilah.
Ndax man de gis naa ko benn yoon, dem naa ba léegi benn yoon, waaye yàgg na, gannaaw na sax xam na fa yàgg na
Ndeysaan, gis nga ko benn yoon.
Waaye lii waa ji di wax ci moom yëpp de, ak njabootam yëpp, lii lañ xam ci moom, loolu lañ gis ci moom, loolu lañ dégg ci ay taalibeem.
Alhamdulilah, macha allah.
Waaw, ñu kontaan ci waxtaan bu baax, waaye bëgg nag parce que man moo koy commencé dégg ba te yàgg, waaye dégg ma ngeen tudd ban rajo la, xama ki nga xama ci ban rajo ngeen di waxee.
Waaw, fii Lat FM la.
Waaw, bu fan?
Lat FM, Lat Mbengue la nekk ci kër booy wootee.
Ah, man ci kër booy jël maa ngi ah Lat FM la.
Waaw, Lat FM la, waaw.
Xaw ma ko woon nag, man booba tey tudduñ benn rajo, yow waaw yaa ngi wax rek waaye tudd benn rajo.
Waaw.
Maa ngi ko bëgg a xam ban rajo la.
Noonu la, Lat FM la, 96.0.
Ah, loolu kay suñu rajo la, loolu ci kër ak Lat Mbengue kat même mooy suñ commune.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah waaw, jërëjëf waay, ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare suñu mbokk Makumba Diouf.
Ndeysaan.
Ah, di siyaare mboolem dëkkandoo yi nekkoon daan di ñaanal Yàlla suñu mbokk Babou Sadji ñu fi nekkoon maire.
Amiin, yal na ko Yàlla yërëm.
Ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana ak mboolem ñu ko toll, ñu ko fa jiitu ak ñu ko fekk yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ak sa Yàlla baaxul.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi nuyu itam suñu mbokk Youssoufa Diop, ñu benn jaaykati jën boo xam ne foofu day jaay si jën fii ci kër.
Aha, ndeysaan.
Waaw, ak Pam Mbodj, ñëpp daal dañuy baax daal, ñu leen di siyaare.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Da jaare El Hadj Malick Gueye itam.
El Hadj Malick Gueye.
Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi amiin.
Suñu xool seet na daal, waaye rajo bi daal toujours del ndox del fàttali ñu bii ban Man daal dégg naa ko lu yàgg waaye xamoon ban rajo la.
Incha allah. Incha allah, Lat FM 96.0. Jërëjëf, alhamdulilah. Sëñ Modou Seck fële ca ci kër, xam naa daa bu kon mu ngi ñu téyel téléphone bi ndax 5 minute moo des. Acca bisimilah Seydina Cheikh.
Waaw kay, maa ngi woon ci.
Kooku tam mu ngi woote fii ci kër, nee na mos na ko gis benn yoon, waaye nee na li nga wax ci moom loolu la gis ci moom.
Dëgg la.
Ak njabootam, macha allah.
Dëgg la, yaa ngi ma doon wax maanaam képp kuy njabootu Seydi Hadji Omar Ndaw. Moom comme lam daan wax rek. Mooy li nga xam ne moom la diine digle. Loolu ci la nekkoon. Njabootam gi yëpp ci loolu lañ nekk. Yi nga xam ne moo leen yar ci loxol boppam yëpp ci loolu lañ nekk. Ndax moom yaram yëpp diine rek la ak roy saaba yi. Ndax saaba yi ñoo roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tasaare jëfam ak ay waxam. Seen xëtt ak seen pas-pas ñun si lañ jotee alxuraan bii tey ñuy jàng. Seen fitte ak seen pas-pas si lañ jotee téere ahadis yëpp.
Kon ñoom ñooy royukaay yi gën a mag ci diina, muy saaba yi.
Macha Allah.
Moom nag danaan yar ay nit leen royloo saaba yi, ndax dinaa la si nettali rek kenn ñu tëjee ko. Ki nga xam ne moo nekkoon imaamu Daaru Salaam, ñu koy wax Alaaji Suley Jang.
Alaaji Suley Jang.
Sëriñ bee ko jàngal, yar ko. Dëkk ak moom fii si Daaru Salaam, def ko imaam muy jiite Mawlana Cheikh Siraaj Man Ndaw.
Cey.
Kooku sëriñ bi yar na ko, tàggat ko ba muy yar, ba muy roy saaba yi ba àgg ci alam Sidna Ousmane. Muy xam nga nettali nañ ne Sidna Ousmane taxaw na, wetar na kaamil bi. Alaaji Suley Jang moom ma lay wax, moom itam wetar na kaamil bi. Mën nañuy wax ne bi mu wetaree kaamil bi sax, defaatul 20 fan ci kaw suuf, ci la ko Yàlla wàccee.
Allahu akbar. Maanaam witar mooy safa witar quoi, pour auditeurs yi déglu.
Benn rakk.
Benn rakka bi, waaw.
Waaw, dafa julli gee kabar. Def ñaari rakk safa sëlmal.
Walaay, door a indi witar bi.
Kabar indi wetar bi, jàng faatiha ba mina jënti wànnaasib.
Allahu akbar.
Bi mu jàngee dalee faatiha di jàng ba si xank bot wala tujaadilu ahlal kitaab. Ci la tànk yi di métti ba mëntu la taxaw, boobu mag la.
Allahu akbar.
Mu dal di toog àggali wala tujaadiloo ba mina jënti wànnaasi. Rakk boobu moom kaamil bi wetar na ko, def na ko benn rakk.
Allahu akbar.
Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw ñi mel nii la yar. Ñi nga xam ne ñoom seen royukaay saaba yi. Luñ dégg ci ab saaba def na ko, ñoom dañuy hittoo ngir roy saaba bi.
Macha Allah.
Kon moom ay taalibeem yëpp, jikkoy saaba lañ xamee. Ndax moom jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la roy. Ndax dana wax ne moom yonent bi moo ko yar. Bi wa rabbi abdaka yaa rahmaanu saa adabin. Bi yadihi bika yaa raqibu ya Allah.
Wallaay ndeysaan.
Kon képp koo xam ne taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw la, fam la tegoon, soo fa jógul, moom wax na ko ci benn waxtaanam mu ne képp koo xam ne maa la yar te sa yar dammut, ma digal la te fàttiwu la, foo toog maa fa toog.
Cey, responsabilité.
Loolu la, waaw, loolu wax la, foo toog maa foo toog. Koo xam ne maa la yar te sa yar damut, ma digal la te li ma la digal fàttewoo ko, nee na foo toog maa fa toog.
Macha Allah.
Kon kuy taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw na war nga fexe nga bokk ci ñooñu nga xam ne Moo leen yar.
fu mu toog maa fa toog.
Yar la nag tegtalewut nga dem toog ak moom muy wax ngay dégg, déedéet. Yaram bi ba léegi moo fi ne. Xalifa bi moom laay yar, njabootam gi yëpp yaram bi rek la ñuy yar.
Macha Allah, xam naa yegg ci nañu fu ñu war a yëkkatee jotaay bi, mais góor gi faw nga mayaat ñu jot ñu jàppaat ko, moo xam ci janvier bi wala ci février bi.
Beneen yoon kay damay ñëw ba ci studio yi ñu toog.
Mu ngoog, nañ ko waat ci janvier bi wala ci février bi, bu ko defee ñu ñëw àggale deuxième partie bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Rek soo ma waxee dinaa def it ñëw ba foofu ñu toog waxtaan incha Allah.
Baax na incha Allah. Lan ngay tàggatoo ak ñuy déglu?
Sant Yàlla bu baax. Julli ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Di la sant yow moomu, di sant waa rajo bi yëpp. Di sant waa tund woowu yëpp, di sant waa dëkk bi yëpp. Di sant képp ku ñu doon déglu rek, nga xam ne wax ji lu si jóg Yàlla la. Lu si dëng si ñun la, ndax parce que doomu aadama la. Waaye ñu ngi nuyu di siyaara, di jiital si nuyoo bi siyaara bi sunu xalifa Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootam ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Di siyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Pencum Lislaam. Ngeen amoon nag gan gu tedd muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw wala Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, nekk borom xam-xam bu mag. Waaye gis ngeen góor gi nga xamante ne bii moom la ñu waxtaanee. Incha Allah nekk na tomb yu am solo, Yàlla na suñu borom fayal ñu ko. Pencum Lislaam nag lii dong la, waxtaanee mag ñi ak seen jaar-jaar ak seen liggéey. Kon képp ku bëgg ñu dalal itam mun na jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi 77 252 75 53 pour ñu waxtaanee kilifa yi incha Allah rabbi. Kon incha Allah bu ñu fi bàyyi ko midi danañ am seen émission, seen flash bi nga xamante ne bii moom la, wala brève yi diggante El Hadj Diak ak Astou Coulibaly. Bu ñu ci noppee Oustaz Mohamed Kane dina ñëw ak yéen ci seen émission Xam sa diine. Waaye buñ ci jógee ko itam danañ dem julli ji, waaye itam bu 15 heures jotee danañ am Oustaz Diop ci émission bambara bi. Bu 17 heures jotee ngeen am journal bi, waaye bu 20 heures jotee itam seen émission ëttu daara ji dina ñëw, ñu ànd ci ak Oustaz Mohamed Sow. Noonu la programme bi continuer, di woo sponsor yi ñuy ñëw gën a sponsoriser programme bi. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seen rajo Lat FM ubbil na leen i buntam si lépp lu jëm si wàllum yëgle, moo xam lu la réer la wala nga am bataaxal bëgg koo tasaare àddina wërngal këpp di la dégg, wala nga bëgg a jàllale tàgge li ko.
أبدل لنا كل ما تكون أوليائك يا بديع يا أبدل لنا كل ما تكون تبدئ لأوليائك يا بديع يا
أدعوك
كلهم منفردا باقيا يلا ويلا.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
وتتوي ربي أرواحا بلا صور هائمة مداة يلا ويلا.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
ولا تسألوا ولم تزل آية ثقاتي مقتدرا باقيا يلا ويلا.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
وتنجس الواد بي عيسي أدم مقدسا باقيا يلا ويلا.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
في أبي بكاسافة وذا سرف مكرما باقيا يلا ويلا.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
في الخلائق باع لذروتنا مجدا باقيا يلا ويلا.
أدعوك بالشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن صفا باقيا يلا ويلا.
أدعوك بالشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
وابقني ربي في القرء وفي رقد مباركا سالما يلا ويلا.
أدعوك بالشمس يا رحمن باسقة.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot.
Cabinet Tawfekh TV, cabinet Tawfekh TV du cabinet Tawfekh TV, cabinet Tawfekh.